Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Yéen a ngi ci compte TikTok Daaru Sunna, naka noonu tamit yéen a ngi seen compte TikTok Saxal Sunna. Kon ci ñaari compte yëpp laay defee live bii nii. Kon mbokk yi, képp koo xamante ni dugg nga, nga partager live bi, tapoter, su ko defee ñu am lu ñu leeral loo xamante ni njuumte la boo xamante ni sénégalais yi dañ ciy tàbbi, te loolu ku ko bàyyiwul xel dina la yàqal sa diine. Kon képp ku dugg rek nga partager live bi, tapoter, su ko defee ñu leeral njuumte yi nga xamante ni sénégalais yi dañ koy def jëmale ko ci seen wàllu diine. Tey nag ñi ngi waxtaanee ci benn pas-pas boo xamante ni pas-pas bu bon a bon la, ñu koy wax kémitisme. Kémite yooyu noonu mooy ñi nga xamante ni gëmuñu diine lislaam, gëmuñu diine christianisme, gëmuñu benn diine. Ñoom lan lañ gëm? Mooy diine ceddo, mooy ñoom dañoo raciste, affaire racisme la ñuy dund. Am na ci ñenn ñoo xamante ni dañuy tegtaloo ci Cheikh Anta Diop, daanaka mën nga wax ne moom mooy seen yonent. Am na ci ñoo xamante ni fan yee Tunkara invité woon na ci kenn koo xamante ni moom li mu gëm mooy nee na moom ceddo la, li maam yi nekkoon moom ci la nekk. Te loolu léegi tasaaroo na lool ci société bi, am ay sénégalais yu ko gëm, mais nag la plupart ñi koy gëm mooy ñi nga xamante dañoo tënku woon ci tarixa yi, ñoom ñoo koy faral di gëm. Loolu la ñuy wax kémitisme, nga xamante ni ñoom ñu ngi leen di woowee ay kémite. Dañoo bari façon nag. Am na ci ñoom ñoo xamante ni nee nañu ci lislaam lañu nekk, waaye lépp lu dul alxuraan ñoom duñ ko jël. Am na ci ñoom ñoo xamante ni nag moom gëmuñu sax lislaam, gëmuñu sax lislaam. Ñooñu noonu la ñu bëgg a waxtaanee. Te pas-pas boobu noonu am na ci, dugg na ci tarixa yi, dugg na ci tarixa yi. Li tax ma wax loolu xam naa ko, def na, gis naa benn vidéo boo xamante ne Xaadim Njaay suuf yi nga xamante ni murit la, mi ngi koy moytandikuloo yenn murit yeeg mi ngi noonu. Waaye loolu dafa dugg ci yoonu murit, dugg ci yoonu tiijaan, naka noonu tam dugg ci yoonu laayeen, rawatina laayeen yi, mooy mbiru der bu ñuul. Moo tax léeg-léeg ngay dégg ñuy wax naan yéen ibaadu yi, yéen naar yi ngeen topp, diine naar ngeen yor. Nit ki bu yorul diine naar, diine lan la war a yor? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la woon? Du naar, naar la woon. Yàlla wàccee ci moom alxuraan. Alxuraan lan la? Làkku naar, muy arab, arab la. Kon boo yorul diine naar, diine lan ngay yor? Yàlla moom la neex mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk arab. Yàlla moom la neex mu wàccee alxuraan ci langue arab. Kon léegi bu fekkee ne jëlee wuñu foofu diine gi, fan lañ koy jëlee ba ngeen di wax naan nit ñi diine naar lañ yor? Kan moo mën a aji Màkka te defee woo ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, wala jëlee ko ci keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Kenn mënu ko. Kan moo mën a julli te jëlee woo sa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Kenn mënu ko. Noonu nga koy toppoo mboolem xeetu jaamu Yàlla pour mu baax.
Pour nga xam naka lañ koy defee, foog nga jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi li tax ma wax ne loolu noonu, pas-pas boobu noonu dugg na ci tarixa yi, mooy pas-pasu der bu ñuul. Ñooñu ñu leen di woowee kimit yi. Lan moo tax ma wax loolu? Mooy xoolal ñii di laayeen yi, ñoom léeg-léeg da ngay wax ak nit ci ñoom, mu lay wax ne la: yéen lan moo tax ngeen bañ der bu ñuul? Pour jàpp ne nit ki der bu ñuul moom, lépp lu mu woote woo rek, yow en tant que nit ku ñuul nga rek da nga ko war a gëm. Déedéet, mbir yi demeewut noonu. Moo tax ñoom ñuy wax naan yéen li tax ngeen weddi Baay Laay parce que der bu ñuul la, da ngeen a soxor. Mbir yi nekkul foofu, nekkul question soxor, waaye question dellu ci alxuraan la ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax bu ñu demee ci alxuraan, amul fenn fu mu waxee ne Baay Laay dina ñëw nekk yonent. Boo demee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit, doo fekk fenn fu mu waxee ne Baay Laay dina nekk yonent. Li gën a dee mooy bu fekkoon ne beneen naar, beneen arab woote woon a yonent, bu ñëwee ñun duñ ko gëm. Kon ñun delluwul waat ci ay der bu ñuul ak der bu weex. Beneen arab laa wax, même na bokk ci sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñëwoon woote woo ak yonent, dañ naan la duñ la gëm. C'est parce que lan la? Fekk ñu ko ci alxuraan, fekk ñu ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: ana axirul anbiya, man de man maay mujjantelu yonent. Mu ne laa nabiya baadi, yonent du ñëw sama ginnaaw. Beneen bi, Yàlla subhanahu wa taala wax ne: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul bàyyi kenn ci yéen, yéen saxaaba yi, waaye nag yonent bi Yàlla la te mooy mujjantelu yonent. Lii moom moo tax, moo xam nga nekk nit ku ñuul, moo xam nga nekk nit ku weex, moo xam nga nekk arab, moo xam loo mënti nekk, soo woote woo yonent ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du la gëm. Ku la gëm daa weddi waxu Yàlla, ku la gëm daa weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñoom ñaar ñoo ñuy wax li ñu gëm. Yàlla moo ñuy wax lu ñu war a gëm, naka noonu yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñuy wax lu ñu war a gëm. Te loolu ñoom dañoo teel a leeral ne loolu bokku ci, mat na. Moo tax Yàlla wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy mujjantelu yonent, te tamit ne wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yow de yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono ja ko Yàlla yónnee ba ki mujjee juddu ci xeet wii nii nekk ci ki mujjee juddu nekk ci xeet wii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko yebal ci yow, da nga ko war a gëm, da nga ko war a gëm. Kon lii moom moo tax ma wax ne pas-pas bu bon boobu di kémitisme dafa dugg ci tarixa yi, rawatina tarixa laayeen, nga xamante ni des fois dañ tamit dañuy woote woo beneen pas-pas, mooy pas-pasu ne Baay Laay moom mooy Mahdi. Mahdi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu xibaaram, naka lay mel, fu muy juddoo, lépp, waaye waxul ne Sénégal lay juddoo. Gis nga ko, boobu tam dañ ko woote woo. Bokkaat na ci tam beneen bu ñu woote woo, mooy ñoom laayeen yi dañoo woote woo ne doomu Baay Laay mooy Isaa Laay, moom mooy yonent Yàlla Isa alayhi salaam, te loolu amul. Loolu tamit soo leen weddee ñu ne yéen da ngeen a xeeb der bu ñuul. Du question xeeb der bu ñuul, waaye bu ko der bu xees wala bu mu mënti doon woote woo, dañ naan ko gëmuñu la, li nga wax amul. Kon mbir yi nekkul ci der bu ñuul ak der bu nàngam ak der bu nàngam. Te beneen bi mooy ñoom dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo dee dekkiwaat, kon boog moom moo weexoon démb ñëw ñuulaat. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xamaloon ko ñaari way jur fële Màkka, mu génn àdduna, Yàlla ne ko innaka mayitun, yow de da ngay génn àdduna. Beneen bi Yàlla subhaanahu wa taala wax ñu saxaaba yi, wax saxaaba yi ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom de yonent la woon comme yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu. Ndax bu deewee da ngeen di génn, da ngeen di delluwaat ci ceddo gi. Gis nga ko, kon Yàlla saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dafay jóge, te jóge na fi. Te Yàlla waxuñu fenn fu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ñëwaat fii ci Sénégal nekk fi bàyyi laay. Ñoom ñu ñëw ne moom moo weexoon démb, ñëw ñuulaat tey. Yamuñu foofu, ne moom en même temps tamit moom mooy Mahdi. Kayfa yakunu hada? Ñaari pas-pas yooyu noonu. Beneen bi ñu ñëwaat ne doomam moom mooy yonent Yàlla Isa alayhi salaam, bi nga xamante ni Yàlla dafa wax ne yonent Yàlla Isa moom deewul, dañ koo yëkkati. Ñoom ñu ne moom mooy seen waa ji. Xoolal ma pas-pas yu bon yii nii. Beneen bi da cee nekkaat pas-pas bu bon boo xamante ni xamewuñ ko lislaam, mooy tanaasuxul arwaax, mooy jàpp ne ruu yi day tuxu. Nit ki mën na dee tey, ruuwam demaat ci beneen jëmm di dundaat feneen wala dundaat. Loolu amul. Li la koy wan mooy Alxuraan daf ko weddi. Alxuraan dafa wax ne képp koo xamante da nga génn àdduna, barzaq ngay tëdd ba keroog bés bañ lay dekkil, ba keroog bés bañ lay dekkil. Te beneen bi li koy weddi tamit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki buñ koy mbugal, dañ koy mbugal jëmmam ak ruuwam, ci lañ koy mbugal. Waa léegi bu fekkee sa ruu daa tuxu, naka la ñuy mbugalee jëmm ji? Naka la ñuy mbugalee ruubee? Loolu caaxaan la. Beneen bi mooy nit ñi bu ñuy dugg àjjana, ku nekk booy dugg àjjana, sa ruu ak sa jëmm yéenay dugg àjjana, sa ruu ak sa jëmm yéenay dugg àjjana. Su ko defee léegi bu fekkee ne ruu bi daa tuxu woon demoon ci beneen jëmm, léegi jëmm bi war a dem safara, jëmm bee war a dem àjjana, su boobaa naka lay demee? Lii caaxaan la, àndut ak sax xel mu sell, àndut ak sax xel mu sell. Bokkaat na ci tamit pas-pas bii muy kémitisme, mooy affaire racisme, da nga koy fekkaat ci murid yi. Nga gis murid boo xamante ni day wax ne sëriñ bi Yàllaa ko may lii, loo xamante ni lu impossible. Exemple lu wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna, comme lu mel ni sëriñ bi li mu wax ne moom du dee. Sëriñ bi ne moom du dee, te Yàlla wax ci Alxuraan ne kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan day dee, bépp bakkan. Beneen bi Yàlla wax ne kullu man alayha faan, lépp lu fi nekk dafiy jóge. Beneen bi Yàlla wax ne kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp lu nekk day alku ba mu des Yàlla. Léegi moom mu ñëw ne du dee, nga ñëw taxaw ne lii dafa wuuteeg waxu Yàlla, te beneen bi dafa wuuteeg réalité, ndax réalité mooy gis nañu bàmmeelam, gis nañu ay doomam di ko donn, ba ay sëtam ñëw donn ko, ngeen di dem ci bàmmeelam foofu noonu naan da ngeen koy ziyaare. Léegi nga wax ne lii amul, léegi ñu ne la yéen da ngeen a xeeb der bu ñuul, da ngeen a xeeb der bu ñuul. Pourquoi? Même bu ko beneen xeet wala beneen der woote wootam, dañ koy wax ne ko gëmuñu la. Bu fekkoon ne koo xamante dafa nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct, mu ne moom de du dee sax, dañ naan ko yow gëmuñu la. Ndax lan? Dafa wuuteeg Alxuraan. Xanaa lii jeex na. Kon ñun yoruñu diine naar. Diine bi Yàlla wàcce jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ yor, moom la ñu yor, te ci la ñuy référé wu. Beneen bi, nga jékki-jékki wax ne comme lu mel ni Ahmad Tidiane li mu wax ne benn peru salaatul fatiha moom moo gën nga jàng 6000 yoon kaamilu Alxuraan. Nga weddi loolu ne lii dafa wuuteeg waxu Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne wax yi, wax bi ci gën mooy waxu Yàlla, te tamit zikri bi ci gën mooy Alxuraan, tudd Yàlla yi. Léegi boo ko weddee, ñoom ñu ne la yéen da ngeen a xeeb der bu ñuul. Yàlla la mu doon maye ba léegi mi ngi koy maye. Waxuñu ne Yàlla li mu doon maye ba léegi maye bu ko de, waaye dafa am yenn yoo xamante ni du ko maye, day wuuteeg li Yàlla wax, te Yàlla ay waxam jiitu na ko. Yàlla nee na wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla, mu ne sa kàddu borom jiitu na ko ba pare mu nekk dëgg.
Yàlla li muy wax, wax na ko ba pare. Yàlla du wax waxeet. Loolu ci doomu aadama yi nga koy gis, ci suñuy président yi nga koy gis, ci suñuy njiit yi nga koy gis, ci doomu aadama nga koy gis, koo xam ne day wax di waxeet. Waaye Yàlla nee na wax waxeet moom du ko def abadan. Moo tax mu ne wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan, mu ne sa kàddu borom jiitu na ko ba pare mu nekk lu dëggu, wa adla, ba pare mu nekk lu maandu. Xoolama li kon Yàlla la mu waxoon, diggoon ko saxaaba yi, diggoon ko ñu topp ci saxaaba yi, diggoon ko suñuy maam yi, ba léegi moom moo am. Diggu Yàlla, Yàlla neen du jaas. Laa yuflixu llahu lmiaad. Yàlla neen sama dig, Yàlla dig ñu dara ba pare di ko neenal abadan. Doomu aadama moo lay dig ba pare bañ koo def, waaye Yàlla lépp lu mu dige day am. Kon encore une fois, pas-pas bu bon bii di kémitisme dafa dugg ba duggaale ci tarixa yi, mooy affaire der bu ñuul. Te beneen bi, dañuy jékki-jékki di wax naan yéen tubaab yi dañ ñoo coloniser woon, bàyyi ñu fi, léegi après naar yi coloniser ñu. Xoolal ma wax yi, wax yu bon yi. Naar yi lan lañ ñu coloniser? Kan ngeen gis mu topp loo xamante ni naar bi ko wax teguwul ci firnde ci Alxuraan wala ci sunna? Abadan amul. Ñun bañ na ko ba dañuy wuuteeg Arabie Saoudi ci yenn masala. Bañ na ko ba léeg-léeg ñu wori te Arabie Saoudi du wori, léeg-léeg ñu julli te Arabie Saoudi du julli. Mi ngoog. Kon ñun topp ñu Arabie Saoudi, waaye Alxuraan la ñuy topp, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy topp. Beneen bi, nga jékki-jékki gis koo xamante ne la yéen der bu ñuul daal, kon moom amul dara lu ko Yàlla wërsëgal, lu ko Yàlla may. Bilal mi ngi nii. Bilal lan la? Bilal nit ku ñuul la woon, éthiopien la Bilal. Te pourtant Bilal ci jëm boppam, jàkk boo dugg di nga fa gis ku ñuy woowee Bilal. Ndax di ngeen dugg ci jàkka yi gis koo xamante dañ koy woowee Aboubacar wala Ousmane wala Ali? Déedéet. Waaye jàkka joo gis, jàkka joo gis di nga fa gis koo xamante dañ koy woowee Bilal. Te pourtant nit ku ñuul la woon. Lan moo tax waxoo ne Yàlla kon, lan moo tax arab yi waxuñu ne jàkka joo dem, lan moo tax doo fa dégg turu Aboubacar? Bismillah, faddal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va?
Fodé wala?
Sadio.
Sadio, maanaam Sadio. May sa mi ngi si biir.
Mi ngi biir.
Waaw. Lan moo tax arab yi ñoom bu leen neexoon kon ñoom ñu wax ne jàkka boo dem da nga faa war a dégg turu Aboubacar, turu Omar, turu Ousmane, bu fekkoon ne affaire der bu ñuul la rek, bu fekkoon ne affaire racisme la rek. Waaye l'islam doxewul noonu. Yàlla moom moo gis nga xattaa ba mel ci arab yi, ma wax leen loo xamante ni nit ñi bàyyiwuñ ci xel, même ci arab yi ñoom dañ doon siis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, le fait que mu nekk mu bokk ci bii giir bi di Bani Xaasim, Bani Xaasim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, le fait que giir ga mu bokk noonu ñu yónni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, arab yi dañu bañoon loolu, dañ doon remettre en cause loolu. Yàlla moom moo ñu koy nettali ci Alxuraan. Ñoom lan la ñu wax? Lawla nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayni azim. Aka neexoon Alxuraan ñu wàcce ko ci xeet boo xamante ni xeet bu am yax. Dañoo xeeboon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, giir gu mu bokk. Te pourtant ñooñu ay arab lañ, mais le fait que giir gi mu bokk noonu, ñoom ñu xeeb giir googu noonu, ne lan moo tax yóbbuwuñ ko, yónniwuñ ko, wala jëleewuñu yonent bi ci giir goo xamante ni giir gu màgg. Yàlla mu ne leen ndax da ngeen di xatal yërmande Yàlla? Yàlla moom mooy xool fa ka neex mu wàcce fa risaalaam. Léegi exemple, ñooñ suñ leen toppoon seen logique boobu noonu, ñoom ñu ne dañoo war a am yonent, comme le fait que logique gu laayeen yi ñu ne der bu ñuul dafa war a am yonent, ñee tamit ñu ngi di réclamer ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waruñu ko woon wàcce ci giir googu noonu, ci beneen giir lañ ko waroon a wàcce. Suñ toppee logique gi laayeen yi ni kon ñoom dañuy am raison, kon ñoom tam dañ leen waroon a wàcceel yonent ci seen giir. Léegi bu ñu ñëwaatee Gambien yi ne ñun tamit dañu war a am yonent, logique selon logique gu laayeen yi, Maliens yi ne ñun tam dañoo war a am yonent, Éthiopiens yi ne ñun tam dañoo war a am yonent. Ku nekk xeet bu ku nekk di réclamer ne dañoo war a am yonent. Léegi après ñu jógee foofu, olof yi ne ñun dañoo war a am yonent, olof yi ne ñun dañoo war a am yonent, tukulóor yi ne dañoo war a am yonent, njaago yi ne dañoo war a am yonent, saraxule yi ne dañoo war a am yonent. Logique boobu noonu nga koy topp ba mu gën a xat. Waa benn waa koñ ñëw réclamer ne ñun tam dañoo war a am yonent, beneen koñ ñëw ne dañoo war a am yonent. Après mu demaat ba gën a xat, am ñoo xamante ne ñun suñu famille dafa war a am yonent. Kon loolu caaxaan la, l'islam xamul loolu, l'islam xamul loolu. Yàlla moom moo xool fa ka neex mu wàcce fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu war bépp jullit topp ko. Mu ne ko wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi, mboolem nit ñi, nit ñëpp dugg nañ. Mu ne bashiran wa nadira, nga leen di bégal di leen xub ci li Yàlla wàcc. Kon mbir yi nekkul ci affaire der bu ñuul, affaire racisme, affaire sëriñ bi dafa woote woo lii. Yéen lan moo tax ngeen xeeb der bu ñuul? Mbir yi nekkul foofu, mbir yi texte la. Der bu ñuul su amee cër ci Yàlla, lu ko Yàlla jox dañ ko koy nangul. Lu mel ni xam-xam, xam-xam dëkkul fenn. Tey bu fi amoon kenn koo xamante ni dafa yor der bu ñuul am xam-xam, xam-xamu alxuraan ak sunna, dañ ko koy nangul, xam ne kii dafa xam alxuraan, xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngoog ci leneen loo xamante ni Yàlla daf koy maye tamit. Lu mel ni exemple tey, bëgguma dugg sax ci politique bi, mais lu mel ni leneen lu Yàlla maye loo xamante ni doomu aadama mën na koo may, dañ ko koy nangul, amul benn problème. Waaye mbiru diine demeewul noonu. Mbiru diine day delluwaat ci texte yi, ci alxuraan ak sunna. Maqaama ba ngay woote ndax Yàlla moo ko saxal, maqaama ba ngay woote ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko saxal, maqaama ba ngay woote ndax Yàlla moo la ko may. Ñu vérifier ko ci alxuraan, bu fa nekkee ñu xam ne dëgg la, bu fa nekkul ñu xam ne nekku fa, ak luñ la bëgg-bëgg ak loo nekk suñu der bu ñuul, der bu ñuul. Kon mbir yi diine nii la war a demee. Te beneen bi, am na ci ñoo xamante ni ñoom dañuy wax naan yéen li jógee ci arab yi rek ngeen di jël, te pourtant ñoom boo leen xoolee ñi ngay jëlee li leen arrangé ci tubaab yi wala sax ci arab yi. Exemple tey avion kan moo ko defar? Ndax nit ku ñuul la ko defar? Yow da ngay réclamer nit ku ñuul. Avion ku ko defar? Téléphone yi ndax nit ñi ñuul ñoo ko defar? Ak yeneen ak yeneen matériel yi ngay utiliser, ñan ñoo ko defar? Ci yeneen dëkk yi ñoo ko defar. Mais da nga koy jël. Waaye boo ñëwee ci diine bëgg faa indi affaire racisme, moo lay wan ne li ñuy def ñoom ñoo ko tey. Moo tax gisoon naa ci benn commentaire benn waay mu ne ma tuddee chaîne bii nii saxal sunna, mu ne saxal culture jàmbur kay. Te moom ba ma xoolee profilam, maa ngi koo gis exemple, moom yor na appareil, moo xam mu nekk tablette wala ordinateur portable wala mu nekk téléphone. Kan moo ko defar? Ndax nit ku ñuul la ko defar? Ndax nit ku ñuul la ko defar? Te boo bëggee dem Europe ci avion yi lay dugg, te fu bëgg bu fa amee soxla dem am fa soxla, bu bëggee lekk tàndarma lekk tàndarma, te tàndarma la plupart fan lay jóge? Mi ngoog. Kon dañuy caaxaan rek. Diine demewul noonu. Diine qaala Allahu qaala rasul, Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, moom la. Waaye nekkul affaire ay der bu ñuul. Balaa maa dee nag, Sénégal koo ci laaj lan mooy dalil bi, mu ne sëñ bee ko wax. Nga ne ko sëñ bi lan mooy tegtalam? Mu ne la yéen da ngeen a soxor. Foofu fa lan la fa soxore am? Nit ki nga laaj ko preuve. Yàlla moo ñu digal ku wax ñu laaj ko preuve. Gis nga Yàlla ba mu bëggee ñu jaamu ko, dafa moom sax dafa indi ay preuve. Allahu akbar. Yàlla ba mu bëggee ñu jaamu ko, dafa indi ay preuve yuy waral, yuy wane ne ñoom dañ ko war a jaamu. Déglu leen bu baax. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen boroom. Xoolal loolu preuve la. Yéen nit ñi jaamu leen seen boroom. Pourtant waxul yéen nit ñi jaamu leen ma, Yéen nit ñi, jaamu leen ma, waxul loolu, rabbakum la wax, seen boroom. Kon indi na preuve bi tax ñu war ko jaamu, mooy moom mooy suñu boroom, ñu war koo jaamu. Ki nekk sa boroom, ki la moom, la mu bëgg da nga cee war a taxaw. Boo amee sa mbindaan wala sa jànq, la nga bëgg daf cee war a taxaw. Naka noonu tamit yow boo amee sa jaam, jamono ji jaam di am, la nga bëgg daf cee war a taxaw. Soo amee sa employé, la nga bëgg daf cee war a taxaw. Boo amee sa soxna, la nga bëgg daf cee war a taxaw. Yàlla nag mu ne: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Waxul ne jaamu leen ma, dafa ne jaamu leen seen borom. Kon indi na preuve. C'est parce que lan la li tax ñu war ko jaamu? C'est parce que moom moo ñu moom. Yamul foofu, yamul foofu. Mu ne alladi xalaqakum, seen borom bi nga xamante moo leen sàkk. Ma ngi gën a firndeel mbir mi. Kan la fi Yàlla sàkkul? Kan la fi Yàlla sàkkul? Sigam Yàlla mooy indi ay preuve pour buy wane ne ñun dañ ko war a jaamu. Waxuma la keneen nag koo xam ne daf ñuy digal dara, waxuma la keneen koo xam ne daf ñuy digal dara. Mu ne yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum, yéen nit ñi, jaamu leen seen borom, alladi xalaqakum, seen borom bi nga xamante ne moom moo leen sàkk. Ba pare nee na mu defal leen asamaan. Mi ngi wane preuve yi de, kan moo fi def asamaan? Ba pare tam mu def juróom-ñaari asamaan ak lépp lu ci nekk. Ba pare mu defar suuf si ak lépp lu ci nekk. Li may wax ni yépp alxuraan la. Di leen ci génneel ay gàncax, di wàcce ci asamaan taw, di leen wërsëgal. Gis nga, Yàlla mi ngi wane ay preuve yoo xamante ne yuy wane ne dañ ko war a jaamu. Kon waxu nit du tegtal, waxu nit dañ koy wutal tegtal. Nit ki bu la waxee ne la defal lii wala man mii du ma dee, da nga naan ko lan mooy sa preuve? Su fekkee li ngay wax dëgg la. Nit ki bu waxee ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka, indi nañ ko dëkkam, da nga koy wax luy sa preuve. Nit ki bu waxee ne benn peru salaatul fatiha moo gën alxuraanul karim, te ñan la tudd, ni mu ko waxee, 6000 kaamil, 6000 yoon, da nga koy wax indi say preuve. Moo tax Yàlla wax nañu qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yow li ngay wax su fekkee dëgg la, indi say preuve. Te preuve bu ñu ko waxee mooy lu jóge ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy alxuraan ak sunna, nga xamante ni ñun jullit ñi moom la ñu bokk. Waaye preuve nekkul sama waxu sëriñ. Sa waxu sëriñ yow la concerné, yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk seen tarixa yéen la concerné. Waaye preuve bi nga xamante ni moo concerné jullit yëpp mooy alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu ñun ñëpp a ko bokk. Moo tax Yàlla wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in, boo leen wuutee ci mbir, fa rudduhu ilallahi, delloo leen ko ci Yàlla, muy téere Yàlla bi, war rasul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam. Gis nga ko, ñaar yooyu la jullit yi bokk. Waaye su fekkee ne mag bu baax moo ma wax, mag mu baax boobu amaana yow la baax si yow, amaana yaa ko xam. Yow mën nga jàppee kii ku baax te fekk ne keneen moom ku bon la ko jàppee. Kon loolu nekkul la nattuwaay. Wala diw moo gént lii, diw moo gént lii, géntam la, du suñu gént. Loolu du tegtal. Wala secret la, sa secret la, du suñu secret, yow la concerné. Wala dañu maa déey, yow la ñu déey, déeyuñu, loolu yow la concerné. Noonu lañ nga koy toppoo. Lenn dong la ñu bokk, mooy alxuraan ak sunna. Loo xamante ni boo ci waxee dañ naan gongo, ndax loolu moom mooy warugaru jullit. Yàlla nee na li war a nekk waxu jullit mooy buñ ko waxee ne ko Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, mu ne sami'na wa ata'na, dégg naa, topp naa. Lan moo tax ñaari sources yooyu dañ leen garanti, waaye keneen ku dul kooku garanti wuñ ko? Yàlla moom nee na laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Nee na alxuraan caaxaan du ko diggee ginnaaw, du ko diggee kanam. Alxuraan caaxaan mënu cee nekk. Kon lépp dëgg la, dañ ko garanti. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom moo wax ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla moo ko wax loo. Kon foofu tam am na garanti. Léegi kan moo am garanti bii ni keneen ku dul ñaar ñi? Ban téere sëriñ moo am garanti bi? Kenn amu ko. Bañ ne ko ba olof day wax naan nit ku dul juum amul, waaye sénégalais dañuy wax loolu mais gëmuñu ko.
Koo fi taxaw wax ne sa sëriñ bii nii li mu wax dafa juum, da koy weddi. Kon cela veut dire que dañuy woote woo ne nit ku dul juum amul, fekk ne yow au fond gëmuñu ko. Kon mi ngi noonu. Kon pas-pas boobu noonu pas-pas bu bon la, mooy pas-pasu racisme la, mooy ay nit ku ñuul, ay yu demee noonu. Déedéet. Kenn ci saxaaba yi bëggoon na dugal loolu ci lislaam, bëggoon na dugal loolu ci lislaam, naan Bilaal: "Yow doomu nit ku ñuul ki." Gis nga ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko déggee daf ko jàjji, daf ne ko: "Bul waxati loolu." Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne: "Inna akramakum inda Allahi atqaakum." Ka gën fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Wallahi al-azim, mën ngaa gën koo xamante ni sët la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ku ñuul mën naa gën koo xamante ni sët la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy à condition mooy moom mu gën a ragal Yàlla, nit ku ñuul ki gën a ragal Yàlla. Kon mbir yi foofu lañ koy nattee, waaye mbir yi nekkul ci ay der bu ñuul ak der bu weex ak nangam nangam, déedéet. Yooyu noonu li taarafu la. Yàlla nee na: "Man maa ko def ngir ngeen xamante." Yàlla la neex mu def ñi nit ñu ñuul ñi, ni nit ñu weex ñi, ni nit ñi nangam, mais concerné wul diine gi. Diine gi li concerné mooy ka nga xamante ni moo gën a pratiquer l'islam. Ki gën a pratiquer l'islam ci biir ak ci biti, kooku moom mooy ka gën a ragal Yàlla. Ka nga xamante ni bu julli jotee mu dem julli ji, bu woor jotee mu woor, bu dem Màkka jotee mu dem, bu azaka jotee mu def ko, kooku moo gën a ragal Yàlla ka nga xamante dafa toog du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka. Loolu mooy mbir mi. Ragal Yàlla mooy tënku ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Loolu mooy ragal Yàlla. Boobu mooy définition bi nga xamante moo gën a wér. Ragal Yàlla mooy def ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Loolu mooy ragal Yàlla. Moo tax dama gisoon benn misaal, ndeysaan, misaal bu am solo. Benn Chinois la, ci Facebook bi laa ko gis, mu toog. Ba mu toogee wane ginnaaw, ba mu wanee ginnaaw, doom ji jël for benn jaan rek ñëw teg ko ko. Ba mu ko tegee baay bi, baay bi dafa tëb. Ba mu xamee ne jaan la, dafa tëb daw bàyyi fa jaan bi. Loolu la ñuy misaalee ci ragal Yàlla. Dafa tëb daw bàyyi fa jaan bi. C'est parce que lan la? Baay bi xam na jaan, waaye xale bi xamul jaan. Moo tax mu sañ a téye jaan bi. Xale bi, li tax mu téye jaan ji, dafa xamul jaan ji, waaye baay bi xam jaan li muy def, dafa daw. Kon nit ki su fekkee ne yow da ngay xuus ci mooy Yàlla yi, defoo ndigalu Yàlla yi, xamal ne xamagoo Yàlla. Boo xamee Yàlla, kattanam, la mu sañ, la mu mën, la muy def, ni kon jaan ji, ni baay bi di dawee jaan ji, noonu ngay dawee Yàlla subhanahu wa taala. Ndax xam nga ne inna batsha rabbika la shadid, Yàlla nee na sa jàpp boroom lu tar la. Beneen bi mu ne wa iza batastum batastum jabbaarin, mu ne boo léewtoo man nga xam ne léewtoo nga ko am kattan. Gis nga ko. Kon ku ragal Yàlla subhanahu wa taala, noonu lañ koy xamee, da ngay tënku ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Waaye ragal naa Yàlla boo xamante ni julli woo, wooroo, demoo Màkka, joxe woo azaka, loolu da ngay nax sa bopp. Loolu du ragal Yàlla, loolu du ragal Yàlla. Chaque jour ma joxe ko misaal, nit ku fi amoon soxnaam tey, chaque jour mu dëkkee ci noppam: "Dama laa bëgg, yow rek laa bëgg", te du wéy say ndigal, bàyyi say tere. Loo ko digal du ko def, loo ko tere du ko bàyyi, doo gëm ne bëgg na la. Kon mbir yi noonu la. Léeg-léeg nga gis sax koo xamante day wax naan: "Man soxna su am taalibe laa bëgg, ku dégg ndigal." Te boo ko xoolee moom ci jëm boppam tënkuwul ci ndigalu Yàlla, bàyyiwul ay tereem. Ba pare nag yow di bëgg koo xam ne day tënku say ndigal, bàyyi say tere. Kon loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Mi ngo moo tax salafu saalex, nit ñu baax ñi, ñoom bu seen soxna amee nu mu mel wala def leen dara, dañuy tuumaal seen bopp, dañuy xool seen bopp, ñoom yan bàkkaar la ñuy def seen diggante ak seen borom ba tax soxna si nanguwul leen. Nga gis koo xamante ne mbaamam da koy woŋeetu wala mbaamam amul, day jékki-jékki di bañ, mu xool digganteem ak boromam, mu ne moom: "Man mbaalu damaa lànkal sama borom, moo tax mbaam bi lànkal ma." Gis nga ko, bu ñu nekkee ci tolof tolof, dañuy xalaat seen bopp, xool seen bopp, càmbar seen bopp, yan mooy Yàlla, yan bàkkaar lañ nekk di def.
Pour su ko defee lan moo leen yóbbee lii? Waaye ñun nga bëgg am lu la neex, nit ñi woy say ndigal, bàyyi say tere, tey woyoo ci ndigalu Yàlla, bàyyi woo ay tereem. Loolu lañu bëgg, loolu mënta ne. Kamaatu diin tu daan, la nga leble loolu lañ lay fay. Kamaatu diin tu daan, la nga leble loolu lañ lay fay. Su fekkee ne dangaa lebal Yàlla subhaanahu wa taala, mooy di bañ a tënku ci ndigalam yi, doo bàyyi tereem yi, yow xamal ne yow it jaam ñi noonu la ñuy jëflanteeg yow. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day am doom joo xamante ni moo koy të, moom na xool digganteem ak boromam, ndax lim ko war digganteem ak boromam ma ngi sa. Wallahi alazim, bu la Yàlla bëggee nga taxaw ci ndigalam, bàyyi ay tereem, Yàlla da lay tàggatal ñëpp, ñëpp bëgg la, ñëpp di tënku ci say ndigal, di bàyyi say tere. Mi ngoog. Kon xam naa ñu jël quelques mbokk. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ngi nuyu mbokk saxal sunna ak mbokk daaru sunna yépp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Macha Allah, sa leeral am na solo de. Maa lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la.
Jërëjëf. Jazakumullah xayran.
Ndax fii moom booy leeral dëgg moom mënoo ñàkk ngay ñi di la critiquer.
Amin.
Xoolal si commentaire yi rek, di la waxal lu nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom dangay waaru quoi.
Dëgg la. Ah, noonu la.
Fii moom booy leeral dëgg moom ñii di la bàyyi nga leeral dëgg, mais il faut ñu tuumal la loo xam ne yow nekkoo ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yonent yi noonu la.
Mais macha Allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax loolu la ko Yàlla wax: lépp luñ la wax, waxoon nañ ko yonent yi la jiitu.
Wallahi.
Loolu lañ ko wax: lépp luñ la wax, buñ la waxee dof nga, waxoon nañ ko yonent yi la jiitu. Buñ la waxee ne la njabarkat nga, wax nañ ko yonent yi la jiitu. Buñ la waxee ne yow mii da ngay way, wax nañ ko yonent yi la jiitu. Mi ngoog.
Dëgg la. Dëgg la.
Noonu la mbir mi. Jazakumullah xayran.
Macha Allah, moom booy nekk si dëgg moom, bul topp ñi nga xamante ne moom da lay critiquer. Critiquer bi moom day tax nga gën a foncé wu ci li nga xamante ne si loolu nga tegu.
Dëgg la, te la Yàlla waxoon nañu lii sax.
Ñaanal Ñaanal Yàlla sàmm rek, ñaanal Yàlla sàmm.
Amiin. Yàlla waxoon nañ ni wa ida marru bihim yataxaamadun, soo leen rombee ñu lay yéejji, di la reetaan, ne xoole kii dafa tardé kii. Xool ko rek, façon yéejji bu nekk. Mais nag mi ngi noonu, loolu doxalinu Yàlla la, doxalinu Yàlla la.
Waaw. Wallaahi, wallaahi, loolu moom nattu Yàlla la, nattu Yàlla la.
Mi ngi
Wallaahi, mais barakallahu fiik, xam naa maa ngi ñëw wàcc.
Waaw, jazakumullah xayran, Yàlla Yàlla fay la yiw.
Amin wa iyaakum.
Loolu sax day bokk ci thème bi nga xamante ne am na benn thème bu am solo boo xamante ni nit ki lan moo koy gàllankoor ci yoonu Yàlla. Loolu mosoon naa ci def benn waxtaan. Daf cee bokk mooy le fait que wax yi ñu lay wax, am na ñoo xamante loola leen découragé loo. Naka noonu tamit léeg-léeg am na ñoo xamante ni jigéen moom mooy tax sax duñ topp Yàlla, duñ topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am ñoo xamante ni alal mooy doon seen fitna, am ñoo xamante ni seeni njaboot mooy doon seen fitna, am ñoo xamante ni seeni soxna mooy doon seeni fitna, ba tax na topp ñu Yàlla, topp ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am ñoo xamante ni waxu nit ñi, waaw, mi ngoog. Waaye loolu nag ku mu tee topp Yàlla subhanahu wa taala, xamal ne yow mii ku gàtt xel nga, ndax mosoo dem ci bàmmeel ñu fay dugal nit di dugal yaayam wala ñuy dugal baayam wala ñuy dugal xaritam wala ñuy dugal kenn ku mën ci doon, abadan amul. Ku nekk ak sa bàmmeel, mi ngoog. Kon nag li Yàlla di wax rek, wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, nekkal ak say wayjur ci kaw suuf ci njekk, mi ngoog. Waaye nag buñ la naree gàllankoor ci yoonu Yàlla moom, fala tutihuma, bu leen leen topp. Sigam wayjur la Yàlla wax loolu ci ñoom, waxuma la keneen ku mënti doon. Mi ngoog, barakallahu fikum. Salaamaaleykum Xaadim.
Waaw, jàmbar na moom.
Ñu ngi delloo ziar.
Dañ jàmm. Waaw, la moo tax sa commentaire vidéo yi, sa commentaire vidéo yi nga koy désactivé?
Commentaire vidéo yi.
Ah.
Mën naa la wax lu ko waral de.
Ah, lu ko waral?
Dafa am benn mbokk bu tudd Siré, mbokk bu baax bu ma bëgg. Moom laa tasanteel juma benn jour, mu ne ma: "Mbokk, dañ la bëgg, te bu may gis say commentaire damay am lu may metti ndax ay saaga." Loolu la ma wax, ne ma bu ma sañoon nga désactiver ko. Moo tax ma désactiver ko. Te fii ma toog nii, mën naa la wan ci sama compte personnel. Man du may xool demande yi, mais wallahi azim, ay saaga yu bare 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 mi ngi foofu noonu, te nitu tarix yi dong la.
Ah, da ngay tooñ. Xanaa vidéo da nga ci wax looy tooñ ba nit ñi di la saaga? Xanaa waxoo ci Alxuraan sunna yam ci rek.
Am na koo xamante ni bëggul ku wax ne Yàlla kenn la.
Ah, déet déet déet, sëñ bi, dañ waxtaan. Bu fekkee da nga ne Yàlla kenn rek yam ca, waaye nag bu fekkee da ngaa nekk di tudd ay tur, di gaaruwaale ak yooyu, loolu moom.
Non, non, du question gaaruwaale. Ma ne yow, bi nga fi nekkee léegi, lan laa fi wax lu wuuteeg Alxuraan? Nit ki kay, bu fekkee dafa la tontu ci Alxuraan ak sunna, yow tontu ko ci Alxuraan ak sunna.
Non, man maa ngi doog a ñëw, waaye dama ni yaakaar naa ku wax ci Alxuraan rek wala wax ci hadis rek yam ca, góob ni kenn dana la saaga de.
Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaga, yonent bi saagawuñ ko.
Bu fekkee laaxaa ci
Léegi yonent bi saagawuñ ko.
Non, ñun waxuñu waxee yonent bi, man yow laay waxal. Yow doo yonent bi, yonent bi du yow.
Non, non, moom mooy suñu royukaay, moo tax ma lay wax.
Non, bokkul. Yow yonent bi doo yonent bi te yonent bi yow.
Léegi fii nii am na fi ay sëriñ yoo xam ne dañ leen a exilé, dañ leen a génne. Fii am na fi ay sëriñ yoo xam ne dañ leen a exilé. Lu tax ñu exilé leen? Xanaa kon ñoom waxuñu Yàlla kase, yonent bi kase.
Non, xam nga yow li ngay wax nii, yow yaa ngi wax jamono yi nga xam ne tubaab bi dañ ñoo coloniser. Yi ngay wax ak lii ma li may wax li ma bokk. Dama ni bu fekkee da ngaa taal sa live ni Yàlla nee na, waaw diglul, bu fekkee da ngaa taal sa live ni Yàlla nee na, yonent bi nee na, wallahi yam ca, même ku ci gis boppam gëm gëma
Non, non, bul waat loolu, docteur Ahmad Lo.
Waaw.
Ma ne la Docteur Ahmad Lo, Yàlla nee na, yonent bi nee na lay wax.
Dama koy waat.
Ma ne docteur Ahmad Lo, Yàlla nee na, yonent bi nee na lay wax, te nit ñi tëkku nañ ko fi ba tàyyi ak façon saaga bu ne.
Déedéet, docteur Ahmad Lo daa bind ay téere te nangu cee débat, daa bind ab téere taqdis te nangu cee débat. Nit ñi mu wax ci ay wax.
Déedéet, kan la ciy débal?
Gars yi
Xalif général nga koy booleel.
Man xalif général ñi ko
Ban xalif général? Ban xalif général?
Dama ne jamono Sidy Lamine Niass tëgg na ko fi débat ba tàyyi mu lànk.
Ma ne ban xalif général nga koy booleel? Moom xalif général, garaatu xalif général la yor. Kuy débattre ak moom da nga koy
Ibra Faati Ibra Faati rek Ibra Faati rek mu ko Ibra Faati rek lañ koy boole mu fër Ibra Faati.
Ay wax lu la neex rek.
Waaye nag nga baal ma nag, waaye nag wallahi bu fekkee loolu rek moo tax nga desee sa commentaire yi.
Léegi ñu jël keneen. Loolu nekkul thème bi, mais foog ñu divertir la. Dañuy bañ dëgg leer, dëgg rek la ñuy bañ mu leer, billaahi.
Waaw, asalaamaaleykum. Incha Allah ñu ngi jaar. Alhamdulilah. Waaw, man nag xam nga xam naa nekkuma ci jotaayu saaga wala dara, ndax sama alliwa daanaka mu ñuy wax soriwul. Waaye comme li génn ki waa ji génn léegi wax, li ngay wax lu ngay def am lu am solo la, mën nañ ne lu am am solo la. Waaye nag bu fekkonte ne maanaam da nga waroon, da nga mënoon a fexe, ndax it mi ngi mel ni tey jii pas-pasu nit, ndax ñi ñuy ñooñu ñuy topp tey jii, yaakaar naa seen téere yi ñu ko gëstu dëgg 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 ci Yàlla ak yonent bi rek lañu topp. Waaye nag li ñuy wax ne tamit yenn saa yi dañuy wax ne kër goo gis am na maram biraana, wala ñuy wax loo xam ne sëriñ ba waxu ko, sëriñ ba it defloowu leen ko. Ndax yaakaar naa ku mel ni Cheikhul Khadim boo ku ko déglu ci ay téeréem, maanaam ku dem ku màggal yonent bi la, jëlul garaatu yonent di ko teg ci boppam, jëlul garaatu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di ko teg ci boppam. Ndax fenn fu ne fu ñu mën foo mënti dem fu ne am na koo xam ne tey jii Maanaam mi ngi jël dara garaatu Yàlla wala garaatu yonent bi di ko teg ci kaw sëriñam wala ci kaw njiitam ak bu mënti doon, muy bu dëkk, muy ci côté tarixa murid, tijaan, xaadir, laayeen, ba ci maanaam yoonu ibaadu, et cetera yu mel noonu. Kenn ku ne am na koo xam ne faux type la.
Xaaral ma wax la.
Mais tey jii.
Waaw, oui ma. Man waaw, dégg ma tontu la. May ma tuuti, dañuy waxtaan rek. Man de, Yàlla bu ma tiim ak fii ma toog nii, wallahi musuma gis ku ñuy wax ne ibaadu la, salafi la, sunnit la, mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël keneen teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Musuma ko gis sama diggante ak sama borom.
Waaw, loolu duma la ko weddil.
Musuma ko gis.
Loolu man duma la ko weddil, ndax yow da nga ne yow mosoo koo gis. Man tey sama diggante ak suñu borom laay loolu.
Te boo ci amee vidéo nga indil ma ko. Man de boo ci indee vidéo boo ko ci amee, soxla naa ko.
Non, aw ma ci vidéo.
Boo ko ci amee.
Mais Kaddu gi may wax, aw ma ci vidéo, mais kaddu gi may wax, sama borom laa koy seedeel, ndax moo ma doy seede, moo ma doy seede. Maanaam dégg naa ko du benn du ñaari yoon ci loo xam ne tey jii nit wax na ko.
Laa xawla wala
Yaa ngi dégg, tëkkale sax maanaam njiitam, comme ki nga wax ne mooy, wax nga ko léegi turam, xaw ma kan is kii loo tam bind téere boobu, ñu tëkkale ko ak Serigne Touba. Yooyu yëpp day am, mais nag loolu yëpp du dara, du dara. Mais man fi may waxee rek, li ngay wax, li ngay def nii am na solo. Tey xam nga la moo tax.
Ma ne, xam nga yow yonent bi nga njëkk a wax, après nga waxaat Serigne Touba. Xam nga yonent bi moom kenn waru ko tëkkaleeg kenn, waaye doomu aadama yi seen jëm bopp, ku dul saxaaba mën nañu tëkkaleeg diw, mën nañu tëkkaleeg keneen, parce que jagle bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am, kenn amu ko. Jagle bi saxaaba yi am, kenn amu ko. Loolu moom mooy mbir mi. Mi ngoog, waaw.
Waaw, li nga wax am na solo loolu, mais daal comme li ma la wax rek, maanaam man moom nekkuma ci jotaay, d'accorduma sax ci ñi lay saaga wala ñi lay wax dara, mais ci lu ma d'accordut ak yow rek mooy que pas-pasu doomu aadama, maanaam tey ji mën nga woote ci Yàlla ak yonent bi, waaye mën nga bañ a tudd benn tarixa.
Léegi
Ndax tarixa yooyu tey ji ku gëstu seeni mbir, tey jii ñi ngi julli, ñi ngi woor, ñi ngi def li nga xam ne mooy nasaat. Parce que keroog rek am na sa émission bu ma doon seetaan, maanaam kooku, ndax da nga wax, ndax maa ngi bëggoon a dugg mais mënuma dugg, mooy ki organisé woon kii bi Grand Théâtre.
Waaw.
La muy def, Yàlla ak yonent bi moo tax muy wax, mais dama dégg ci biir wax bi ñuy wax, am na koo xam ne ku dugg ne maanaam li nga xam ne moom la def noonu, li mu dàqantele boppam moo ko yàq, mooy yoonu murit bi mu bokk moo ko yàq. Te yaakaar naa bu dee tey jii bu doon dañoo def sondage, suñu borom exemple laay joxe rek, tey bu ñu doon def sondage ci ñi dàq jàngale Alxuraan wala ñi ëpp jumaa ki jàkka ci kaw suuf, bu Yàlla doon def sondage, exemple la nag, du waxuma lii wala laa, parce que man mu matuma seede ci dara. Buñ ci génne woon yoonu murit, yaakaar naa li ñuy wàññi ci jumaa ki jàkka du bari ak i daara.
Waaw, loolu mën na nekk. Loolu mën na nekk.
Voilà. Léegi nag leneen li nga xam ne tey jii moom la ñuy wax ne carrément ne dañoo nekk ci ngistal wala yeneen ak yeneen, loolu suñu borom rek moo ko xam.
Non.
Ndax diiney lislaam gii ñu
Waa léegi man ma ne, xam nga yéen déjà yow nangu nga ne am na ñoo xamante ne dañuy def lu dul yoon, ah, am na ñoo xamante ne dañuy def lu Waaw, léegi léegi yow boo déggee ñuy wax, wuy ma, xaar ma wax la.
Nangu naa ko ci lépp ci bokk yam, kër goo gis gu ne am na maram biraan, am na ñoo xam ne jànguñu.
Léegi yow soo déggee ñuy wax rek, xamal ne ñooñu la ñuy waxal, waaye kuy def lu yoon kenn waxut ak moom. Kuy def lu yoon kenn waxut ak moom.
Waaw, mais nag xam nga parfois da cee am ñenn ñoo xam ne ci yéen du lool de, mais dañuy jël sëriñ am na ci ñoo xam ne boo duggee nangu nga ne am na ci ñoo xam ne dëgg-dëgg, xam nga tey jii wax nga léegi lu am solo, da nga ne am na ci ñoo xam ne dañuy wax naka su dul noonu, loolu d'accord naa ko, ba ci xalif général yi sax ñu ñi nekk ci biir kër ñëpp d'accord nañ ko, mais day am ñenn ñoo xam ne dañuy jël photo Serigne Touba, dañuy jël photo Serigne Touba wala photo Alaaji Malick, maanaam maquiller leen, def leen comme jigéen wala dara, taf ko ci seen live di wone ne maanaam ñoom ay ibaadu lañu, Yàlla ak yonent bi moo ci tax ñu lool.
Non, bu ñu waxee Waaw, ñooñu Loolu moom Non.
Te ku ne xam na ne Serigne Touba ak Alaaji Malick, Seydina Limaamu Laay, aha.
Xaaral ma Ma ne xaaral ma tontu la foofu. Man ñëpp ak may seetaan, ñi dund sunna, ñu dundul sunna. Loolu d'accord ma ci kuy jël nit di ko Def forme jigéen, loolu du sunna, baaxul. Beneen bi, am na ci tamit ay murit, ay tiijaan ñoo xam ne dañuy def loolu ci docteur Ahmad Lo wala ci Ibn Taymiya, loolu tamit du yoon.
Du yoon, loolu d'accord naa ko ak yow.
Léegi beneen bi mooy ñun ci jëf yi nga xamante ni daa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, ci yooyu la ñuy wax. Wax nañ fi sànq ki nga mujjee tudd, Limaamu Laay, moom dafa woote woo yonent te yonent amul ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi nga kon xam naa ñu jël keneen ndax dañuy bañ mbir mi gudd. Après beneen yoon defee demande ñu jël la. Mi ngoog. Beneen bi mooy nitu tarixa yi bu ñu la saagaa sax, loolu warul metti kenn, parce que lan la, ñun ñoo dëkk ak yéen chaque jour, yéenay saagante ci oto yi, ci kër yi, ci mbedd yi, yéenay saaga seen doom yi ak yu demee noonu. Mais waa ahlu sunna ñoom seen doom sax duñ ko saaga, waxuma la ak nag di saaga keneen ku mën ci doon. Kon mbir yi leer na. Waaw, nit ki ni nga mel dong loolu nga mën a wane, la nga gàll kon boog la nga sex loolu nga mën a gàllu, la nga lekk loolu nga mën a gàllu. Mënoo gàllu lekk caagri ba pare di gàllu ngalax abadan, mënta ne, mënta ne. Waaw, bismillah, fadal, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum mbokk.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbokk moom doon wax naan ci téere Ahmed Lo bi laa bëgg a ñëw incha allah. Léegi moom nee na Ahmed, mbokk mi doon wax naan ci téere Ahmed Lo bi pour Ahmed Lo ñëw débat ak Ibra Faati sa waay.
Mu ne?
Loolu mënta ne, parce que Ahmed Lo bu fekkee ñoom da ngeen ne, parce que ñoom dañ jàpp ne Ahmed Lo mooy suñu kilifa, suñu kilifa pour mu débat ak seen kilifa la war a débat. Ibra Faati moom nga wax moom Ibra Faati moom loola yoon.
Dëgg la de mooy yow loolu laa.
Fekk da ngeen bëgg débat, da ngeen di seen kilifa diine yi mu débat ak ñoom, mais débat ak Ibra Faati. Ibra Faati moom lëntal kan la. Ibra Faati moom subhanallah, xanaa man lañ koy boole ma dajji ko. Wax dëgg yàlla, Ibra Faati moom dinaa ko dajji. Léegi mbokk moom wàcc fi léegi nag di wax naan affaire taf, mbokk yi dañ leen taf photo sëñ bi, mais duñ ko def, duñ ko jëmmal jëmmu jigéen. Ñoom ñooy jël mbokk yi, jël Alpha jëmmal ko jëmmu jigéen, jël Omar Sall jëmmal ko jëmmu jigéen, jël Ahmed Lo jëmmal ko jëmmu jigéen. Ñoom ñooy def loolu, mais du mbokk yi. Léegi moom fekk dafa am luy wax, moom na dem si ay mbokkam ne lii ngeen def nii kat du yoon. Ñun mbokk yi si li leen woo débat xam-xam lañ leen woo, ñëw leen ñu wax si xam-xam. Ñun duñu saaga, ñu xaste. Yéen yéen ay saaga, yéen ay xaste. Da ngeen di ñëw ñu wax si xam-xam. Maanaam muy naan sëñ bi nii, ñun amuñu sëñ benn problème. Maanaam mbind mi sëñ bi bind te nit ñi di ko askanoo bu ko dugal si diine ji, bind moom lañ amal problème. Sëñ bi yàlla ko yàlla yërëm. Te ñoom moom di wax noonu tey jii, boo xool boo ne woon sëñ bi dee na wala deewul, amul fitu ne la sëñ bi dee na te sëñ bi dem na. Boo nee ko amuñ sax fitu ñaanal sëñ bi. Subhanallah, ñu ragal yàlla. Ñun si xam-xam lañ leen woo mbokk yi, ñëw leen ñu waxtaan si xam-xam, ngeen bàyyi saa ngeen xaste, ngeen ñëw ñu waxtaan si xam-xam. Asalaamaaleykum mbokk, loolu laa ñu bëggoon a participer incha allah. Jërëjëf, yàlla ñu yàlla dëgëral, ñu gis sunna dëgg si te dee si.
Amiin.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu jël keneen. Bismillah, salaamaaleykum. Wala du mbokk mi yéegoon.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa yaa ngi ci jàmm sama waa ji, gëj naa la gis de.
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Maa yaa ngi ci jàmm rek, naka liggéey, mbaa yéen a ngi ci kawam?
Waa, ñu ngi ci kaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah, kontaan nañ trop ci li ngay def.
Ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan.
Sama waay, man dama lay xamal benn affaire de, gis nga lii ngay def nii, bul ci am benn masla boo ci masla.
Non, ah.
Gis nga sama waa ji kii ñëw fa naan Ahmed Lo.
Waaw.
Un professeur bu waree discuter, il va discuter avec son moromu professeur am.
Oui, saxeex mooy yoon.
Mais un professeur ne va pas discuter avec un élève.
Saxeex mooy yoon de.
Li nga war a comprendre mooy ñun dañoo nekk ci yoonu alxuraan ak sunna. Ñoom li ñuy wax naan ay pas-pas, ñun sunu di ñun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu kilifa, mooy sunu njiit.
Dëgg la.
Duñu nangu kenn ngay jël sa sëriñ du ko teg ci kaw yonent.
Dëgg la.
Boo nanguwulee ñu xar sa sëriñ, bul ñàkkal fayda sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñoom sëriñ bi nañ ko wax te dee. Sëriñ Touba dafa bind ay bind yoo xam ne teguwul fenn. Ay man duma dee, ay man bi wasu jaami ci sama loxo la nekk, ay waxu dof. Nañ waxante dëgg, amul bul fi négocier, bul négocier grand.
Non, man
Amul loo fi négocier. Ñoom loolu ñuy wax naan dañuy jël kii na di jëmmal ko jëmm jigéen, ñoom ñoo koy def, ñoom dof yooyu.
Man de
Dëgg bu baax, bul négocier. Man non, ça me dérange quoi, parce que yonente bi duñ ko ñàkkal fayda di jël ay doomu adama di ko teg ci kawam. Yow deewoo, boo deewulee foo nekk, fan nga nekk? Il est où? Na ñëw, na ñëw. Yéen ndoxu Touba bi nekk Touba rek, yéen seen sëriñ mënu koo régler, nga bëgg ne moom mooy yoon nosu jaami. Du ñu dimbali, dañu dimbali, nañ bàyyi sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Léegi nag li fi mën a am mooy ñun bu fekkee ne dañoo nekk, Yàlla dafa ne wa atiiu llaaha wa atiiu rasula wa ulul amri fa in tanaajaytu fa raddu ila llahi wa rasuli. Nañ topp Yàlla, topp yonent bi. Bu fekkee ne dem nañ ba ci biir ba wuute am ci, nañ dellu ci alxuraan, nañ dellu ci sunna, nañ ñu dimbali, dañ bàyyi sunu yonent bi, dañ bàyyi Allahu subhanahu wa taala. Bu fekkee ne ñoom dañoo taxaw, ñoo taxaw ne ñun ñi kat duñu ay julit, ay murit lañu, nañ topp fële. Seen sëriñ moo teguwul ci yoon, nañ ñu dimbali, nañ ñu bàyyi sunu yonent bi. Loolu laa amoon lu ma lay wax, loolu laa amoon. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la gudd fan ak wér. Bul am dara looy négocier, bul fi sax nekk naan man gisuloo ko wala lii. Nañ fi jógee. Ils n'ont qu'à se waa yow di waa yow bu rus naa la sax, sinon man la ils n'ont qu'à se faire foutre. Merci beaucoup sama waay, jërëjëf. Yal na Yàlla def jàmm. Ñoo ngi ci alxuraan, ñoo ngi sunna, nañ nu dañ noppi. Dof yi ñu doon mbaam lañu rek. Jaa ngeen jëf.
Jaru ko, non, jarul xaste, jarul xaste, jarul saaga. Nañu leeral dëgg rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa cheikh bi, man maa wàcc léegi. Xam nga tey jii loolu laa doon wax. Xam nga da ngeen ne doo leen xaste, doo leen saaga, mais kii génn nii xaste na, saaga na, parce que mag mu yaru di ko lay doon. Nit ki xam nga ñun wax nañu ba loolu, mais on est là pour régler des choses, mais loolu tamit xamal ko ne ko moom warta xaste, warta saaga. Waaw, non, dégg naa bi nga ko koy wax, dégg naa bi nga ko koy wax, mais xamal ne moom bu ne it tamit, parce que ñun ci sunna lañ nekk, ñu xëyee ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñi ngi def li nga xam ne moom la Yàlla.
Comme ni ma gars yi di saaga rek, xam naa dañoo juum.
Waaw, non, xam nga moom laa lay wax rek. Xam nga saaga yi tey jii ni gars yi di saaga noonu la ñeneen ñi di saaga. Xam nga tey jii moom mi ngi dugg, li mu wax nii saaga sax a ko gën, li mu wax saaga sax a ko gën. Waaw, maa ngi jéggulu nag bu baax a baax, di leen wax jërëjëf. Maa ngi mën naa wàcce, jaajëf.
Waaw, jaajëf. Kon ñu jël beneen mbokk. Ah, Masek, Masek, yow yaa ngi ci ligne bi. Kon mbokk yi, waa li ñu doon wax rek moom mooy que ne pas-pas bi nga xamante ni mooy lii di pas-pasu der bu ñuul, loolu l'islam existé wu ci. Yàlla bëggul loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam bëggul loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg ñun bu ñuy rawante, ñu rawante ci loo xamante ni ñun ñoo koy mën a fàggul suñu bopp, ñoo koy mën a fàggul suñu bopp, mais pas loo xamante ne Yàlla daf ñu koo defal. Exemple, man su ma la waxee ne la man maa la gën, man der bu ñuul bi, yow nit ku ñuul ki, man maa la gën, loolu nekkul sama ngóora di man defaluma ko sama bopp, man defaluma sama bopp nit der bu ñuul. Exemple, su ma lay wax ne la man maa la ëpp alal, c'est parce que man maa ñaq sama alal. Foofu su boobaa mën nañ fa sax xëy na puukare wonte. Waaye loo xamante ni yow Yàlla moom moo la ko defal, muy der bu weex, der bu ñuul, kon Yàlla considéré wul yooyu. Yàlla li mu considéré mooy nit ki mu gëm Yàlla, ragal ko, topp ko.
Moo tax lan moo tax ngay jàng ci Alxuraan tabbat yada abi lahabin wa tab? Abi Lahab waaye tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, te pourtant Yàlla mi ngi koy rëbb chaque jour. Ku nekk ku ñuul di ko jàng, ku weex di ko jàng, mu leer que ne moom safara la jëm, mu leer que ne moom safara la jëm. Gis nga ko ak yeneen yéefar ak naafiq yi nga xamante ne ñoom ñoo jamononteeloon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla xoolu ci ne ñoom ay arab lañu wala ay nit ñu weex lañu. Yàlla daf leen wax ne leen ñii ay naafiq lañu. Ñi ci baax mu tagg leen, ñi ci bon mu ne ñii ay yéefar lañu. Gis nga ko, kon Yàlla deful ségrégation boobu. Mi ngoo naka noonu tamit boo xoolee saxaaba yi, am na ci biir, comme ni ma ko waxee woon, ñoo xamante ne ay nit ñu ñuul lañu woon, nga xamante ni marqué seen empreinte ci l'islam. Gis nga ko, kon mbir mi nekkul foofu, mbir mi nekkul foofu. Nit bu indee ab jaamu Yàlla wala ab pas-pas ne lii ci lislaam la bokk wala lii Yàllaa ma ko may, dañ koy natt ci Alxuraan, natt ko ci sunna. Moo xam ku mu mënti doon, moo xam mu nekk nit ku ñuul wala mu nekk nit ku weex wala keneen ak keneen ak keneen. Buñ ko ci nattee, su fekkee ne dëppoowul, ñu wax ne lii dëppoowul. Xooluñu ci nit ku ñuul la dañu war a far ak moom, déedéet. Nit ki booy far, da nga war a far ak Yàlla ak yonentam. Moo tax mbokk boobu tudd Farax Yàlla, Farag Yàlla, tur bu ma neex a ngi noonu. Farag Yàlla mooy ànd ak Yàlla. Lépp lu Yàlla bëgg nga bëgg ko, lépp lu Yàlla bañ nga bañ ko. Te loolu dafa bokk ci lislaam, mooy alxubb fillah wal bu'du fillah, bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Waaye nag léegi nit ñi seeni intérêt la ñuy bari bañee nit, intérêt la ñuy bëggee nit, te mbir yi warul demee noonu. Alwala wal bara muy ànd ak nit, denc nit ba set wecc, loolu ci lislaam la bokk. Alwala wal bara, bëgg ñi nga xamante ni ñoo jar a bëgg, bañ ñi nga xamante ni ñoo jar a bañ, loolu ci lislaam la bokk. Nit ki bu nekkee mooykatu Yàlla, kooku doo ko yemalee koo xamante ni jaamukatu Yàlla la. Nit koo xamante ni day mooy Yàlla ba pare di woote woo ci, di woo nit ñi, di réeral nit ñi ci mooy Yàlla googu, doo ko yemalee ki nga xamante ni day topp Yàlla ba pare di xërtal nit ñi ci topp Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñu koy wax: qul in kaana abaaukum. Yàlla mu ne bu fekkee ne seen baay yi moom moo tax, wala seen doom yi, wala seen mbokk yi, wala seen jabar yi moom moo leen teree ngeen jàpp ci diine Yàlla yi, Yàlla mu ne fatarabbasu, xaar leen ma ba ma ñëw ak samay mbir. Kon nit ki warut am ngànt, du am excuse keroog yowmal xiyam. Yàlla, sama baay moo taxoon topp ma woon Alxuraan ak sunna, sama yaay moo taxoon topp ma woon Alxuraan ak sunna, sama soxna moo taxoon topp ma woon Alxuraan ak sunna, sama jëkkër moo taxoon topp ma woon Alxuraan ak sunna, environnement bi ma doon dund moo taxoon topp ma woon Alxuraan ak sunna, suñu dëkk moo taxoon topp ma woon Alxuraan ak sunna. Yàlla nee na wax jooju du ko mën a dégg. Yàlla lan leen di wax ñooñu ñi nga xamante dañuy ñëw keroog yowmal xiyam di indi façon ngànt bu nekk? Yàlla daf leen wax ne leen: alam takun ardullahi waasiatun fa tuhaajiru fiha. Moo ndax suufu si Yàlla si yaatuwul woon ba ngeen fa mën a gàddaay tuxu fa? Nit ki fépp fuñ la mën a xañee nga dund sa diine, bañ a bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, tranquillement nga jóge fa dem feneen. Te gàddaay nekkul ne da ngay jóge ci dëkk rek dem beneen dëkk, déedéet. Loolu rek nekkul gàddaay, loolu ci gàddaay la bokk. Waaye jóge ci koñ boo xamante ni fii nii gis nga ñu la fi xatal, nga dem tuxu dem beneen koñ boo xamante ni mën nga fa dund sa diine tranquillement. Naka noonu tamit gis ne kër gii nii yaa ngi fi luye, waaye sunna bi ma fiy dund wala julli bi ma fiy julli wala leneen li ma fiy def dañ ma fiy sonal, nga tuxu, daf la koy jaral. Gis nga ko, kon nit ki mënta am ngànt. Segam sa wayjur yi, comme ni ma la ko waxee woon, ñoom nga dul mën a am ci ñoom ngànt, waxuma la ak nag keneen ku mënti doon. Kon Alxuraan ak sunna daf ñu war a jaral lépp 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 lépp. Ku ñuy bëgg mu bëgg ñu ci, ku ñuy bañ mu bañ ñu ci. Nit ñi bu ñu la bëggee ci Alxuraan ak sunna ngay dund, lu baax la. Bu ñu la ci bañee, bu leen leen faale, ndax Yàlla subhanahu wa taala bëgg la moom moo gën bëggug nit ñi. Bëggug Yàlla, wallahi laa di man de moo ma gënal, moo ma gënal, te moo war a gënal bépp jullit. Waaw, ndax Yàlla moom moo yore caabi àjjana yi.
Yàlla moom moo yore caabi magasin yiw yi, xéewal yi, lépp Yàlla moom moo ko yore. Kon boo àndeek moom, kon looy wéet ci ànd ak keneen? Lan ngay wéet? Lan ngay wéet? Te nit ki dafa war a am fenn foo xamante ne dafa war a toll. Mooy fan? Mooy que ne man du ma ànd ak ku dul koo xamante ne, du ma wettili ko ku dul koo xamante ni kuy topp Yàlla, ku may encouragé ci Yàlla, ku may encouragé ci Alxuraan ak sunna. Nit ki da nga war a fier ci li nga nekk. Yow Alxuraan ak sunna ngay dund, fier ci, fier ci, bégal te xam ne moom mooy dëgg. Ndax lan? Dafa dëppook xel, dëppook texte. Mi ngoog. Yàlla ñu Yàlla teg ci yoonu Alxuraan ak sunna, saxal ñu ci ba keroog ñu koy wuy ci. Xam naa ñu jël beneen mbokk. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu delloo ziar bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Waaw, man li ma bëgg a xam, dama dégg nga wax Alxuraan ak sunna, dama bëgg a xam comme kuy dund Alxuraan ak sunna, nan la mën a mel, nan la war a mel.
Kuy dund Alxuraan ak sunna, nan la war a mel?
Waaw, ci melokaan noonu ko mën a ràññee daal ba xam ne kii koo gis xam ne Alxuraan ak sunna lay dund.
Ah, ci ay jëfam rek. Jëf yi day dëppook Alxuraan ak sunna, ngëm-ngëmam tam day dëppook Alxuraan ak sunna.
Comme ay jëfam daal.
Ay jëfam.
Jëfi ay comme jaamu Yàlla am wala jëfi àdduna am yi
Ay jaamu Yàlla, ay jaamu Yàlla am, ay waxam, ay pas-pasam yëpp day dëppook Alxuraan ak sunna. Waaw.
Day dëppoo ak Alxuraan ak sunna. Jaamu Yàlla yenn comme day wuuteeg yeneen jaam ya nit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla, yenn façon yi nit ñi comme ni ñuy jaamoo Yàlla, comme ni ñuy wax ñu nekk ci tarixa yi, day wuute wala?
Waaw, day wuute de. Am na yenn ngëm-ngëm boo dund Alxuraan, am na yenn ngëm-ngëm yoo xam ne boo dund Alxuraan ak sunna doo ko gëm.
Comme
Comme gëm ne beneen yonent am na ci ginnaaw, gëm ne beneen yonent am na ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu Alxuraan ak sunna daf ko tere.
ay gëm-gëm comme yu mel na. Waaw. Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, gëm ne am na keneen koo xam ne ku ñuy wax Yàllaay jaam ñi, ku dul Yàlla mi nga xamante ne moo bind jaam ñi, Alxuraan ak sunna da koy tere.
Waaw.
Waaw, et cetera.
Loolu ma laaj, xam naa comprendre ko bu baax a baax. Comme man, comme exemple, su ma la gisoon nii rek yow ngay dox nii, mën naa xam yow Alxuraan sunna ngay dund wala déet.
Non, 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 non. Ah, xanaa nga rafet njort rek, xanaa nga rafet njort rek, waaye nit ki moom boo jëflante wut ak moom, gisoo ko mu jëf, gisoo ko mu wax, moom mënoo koo atte. Exemple, nit koo xamante dafa taxaw tey waat ci sëriñam, xam nga ni kooku da lay leer kooku noonu dundul Alxuraan ak sunna, ndax waat ci Yàlla rek lañ ko war a def.
Ok, xam naa ne wax dëgg. Waaw, damay gis ñu bari ñoo xamante ni dañuy jàpp benn nit naan kii dundul Alxuraan ak sunna, te kooku gis ñu lenn ci moom loolu mën a wax ni kii nekkul dundul Alxuraan ak sunna. Man loolu moom may jaaxal. Wala xamee wuñ ko luñ ko mën a waxal ni dund Alxuraan ak sunna, xamuñu lu muy dund, xamuñu lu muy def.
Loolu de njuumte la. Ah, man de loolu de du ma ko def, du ma juger nit moom te fekk jëful wala mu wax.
Waaw, lu tax ma laaj ko, damaa gis ci ñoo xam ne dañ ne Alxuraan ak sunna la ñuy dund, dañuy jël photo jàmbur wala ñu jël tudd turu diw nangam, kii bokkaale kat la, kii nangam, te xamee wuñ ko noonu, xamuñu lu mu dundee, xamuñu lu mu nekk ci, mosuñu ko gis sax bët ak bët, nekk ci di ko wax ay heure heure lu na ñu wax ko ci moom. Mais xalaat bu fekkee ñoom dañuy dund Alxuraan ak sunna, ndax loolu leen Alxuraan ak sunna digal pour ñoom ñu koy def.
Xam naa ñu jël keneen, man moom defuma loolu.
Waaw.
Kuy dund Alxuraan ak sunna moom, li gën a néew mooy bokkaale Yàlla moom du ko def moom. Waaw, ndax Alxuraan ak sunna moom dafa tere bokkaale Yàlla, ndax ku ko deewaale Yàlla du la ko jéggal. Bismillah, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, bismillah, salaamaaleykum.
Waaw, na ngeen def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka liggéey bi?
Ñu ngi si kaw, ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah. Ah, man de wax dëgg Yàlla nag, Sëñ Tuubaa laa bëgg de, Sëñ Tuubaa laa wóolu nag. Waaye nag gis nga, comme par exemple, ah, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne waaw, comme par exemple gis nga, am na benn jour ñu ngi toog fële, nu mu tuddati, ñu ngi toog, taalibe yi toog, suñ am na ko ñëw Sëñ Tuubaa na ko diw de Yàlla nga. Sëñ Tuubaa jël gémmiñ gi maq ko, Sëñ Tuubaa jël suuf si maq ko si suuf. Si suuf si na ko li nga wax ni tuub ko. Waaw, ne ko li nga wax ni tuub ko. Kon ñeneen ñuy wax noonu la, loolu waxi la. Sëñ Tuubaa moom waxul ne mooy Yàlla, waxul ne mooy kii. Sëñ Tuubaa dafa bind ba fi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla santaane, santaane leneen la dul jaamu Yàlla. Ndaxte boo xoolee sax par exemple, boo xoolee imam Abdou Rafian, imam Abdou Rafian ak Xaadim Naar, chaque jour dañuy jàngale tawhid. Waaw, dañuy jàngale tawhid. Waaw, dañuy jàngale tawhid. Waaw, loolu yeneen dof ñoo koy wax rek, ñeneen dof yi ñoo koy wax, ñoo xam ne kiwul, yeneen dof yi ñoo koy wax. Waaye ñun ñu jaroo si daara, màggee si daara, ñun ñoo xam ne dañ yaroo si daara, màggee si daara, xam ne jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla la santaane, jaamu Yàlla daf ne képp koo xam ne am na àjjana ju doon koo xam ne ànd ak jaamu Yàlla, demal uti ko feneen, terewuma la ko. Waaw.
Leer na.
Waaw, bis ni ko tey loolu la Sëñ Tuubaa santaane. Ku fi ñëw nga ne yow doo
Waaw.
Après bu ko defee nii dañ ko tijji ko, après da koy day tëj buntu bi ba pare, donc mën na ko ci caabi bi, dégg nga.
Waaw, incha Allah, waaw, barakallah. Kon ñu jël keneen. Laataa ñoo wàcc. Kii mbaadu sama waa ji. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi Siyaare.
Delloo ziar.
Mbaa yéen a ngi si jàmm rek. Maa ngi nuyu képp ki nga xamante ne maa ngi nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi si jotaay bi te nga ñuy teelu di ñuy déglu.
Bismillah.
Di am mbégte bu baax a baax si émission bi nii.
Jaajëf, ñu ngi lay delloo.
Wax dëgg Yàlla am na solo lool, am na solo parce que nit a ngi siy jàngee saa su nekk. Te comme ni waa ji génn léegi rek, li mu wax sànq nii rek ci lay ñëwaat. Waaw, doomu aadama moom daa yàgg yokk wax, da ko yàgg yokk si lépp. Te li mu wax nii loo am solo la te lu mot a bàyyi xel tamit aussi. Waaye li ngay def nii tamit dañ lay ñaanal suñ borom di gën laa kàttanal te gën laa may wér ba nga yàgg di ko mën teg ci barke, parce que affaire bi dafa nekk loo xamante ne jàngat la lépp. Ñun na ay ndaw lañu, dañuy teelu saa su nekk parce que jàng du doy, te saa su nekk tamit dañuy jël lépp li ngeen wax rek, dañuy jël lépp li nga xam ne am na njëriñ, ñu jël ko bind ko denc pour en cas ëllëg.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñi ñëpp ay ndaw lañu te xam-xam moom foo ko mën a amee rek baax na.
Dëgg la.
Parce que mooy loolu, mais wax dëgg Yàlla am nañ kontaan te ñu ngi leen ñaanal Yàlla de, parce que wax dëgg Yàlla émission bi am na solo lool billaahi, parce que man saa su ma fekkee émission boo xam ne am na njëriñ damay toog taxal sama connexion taaxiru déglu ànd nag ñoom ñu koy def ba keroog ba muy jeex.
Dëgg la, macha Allah.
Wallahi, parce que dama moo tax, waaw, maa ngi leen ñaanal Yàlla na suñu borom sàmm leen te aar leen.
Amin, amin, amin.
Làq leen fi nga xamante ne yàq nekku fa.
Amin, amin.
Si barkeb Alxuraan. Waaw koy, jërëjëf waay, jërëjëf.
Amin, amin, amin. Kon ñu ngi koy jaajëfal. Noonu la li Yàlla di wax rek.
Mu ne bégalal sama jaam ñi nga xamante ni suñu déggee wax dañuy xool la ci gën a rafet ñu topp ko, la ca gën a rafet ñu topp ko. Te wax moom li ci rafet mooy li dëppook Alxuraan ak li dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax moom balaa moo rafet mu dëppook Alxuraan, dëppook sunna. Mi ngoog, wax joo xamante ni daa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna, wax jooju mënta rafet. Mi ngoog, bismillah, faddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soppee nabi.
Waaw, Seex bu mag bi, maa ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amin, amin, amin waay.
Vraiment liggéey bi ngeen di def ñu ngi koy rafetlu, xam nga. Ñu ngi lay topp di leen suivre, di suivre.
Dëgg la.
Vraiment li ngeen di def nii, Yàlla na ko Yàlla def seen misaanu xasanaat.
Allahu akbar, amin, amin, amin.
Waaw, ndax li ngeen def nii lu am solo la, ngeen taal seen connexion, taal seen live, du dara dara, ngeen perte seen temps yëpp ngir lan? Diine Yàlla bi jëm kanam, li yombul.
Dëgg la, sa xeex yombul de. Bu ñu neexoon bu fekk bu ñu neexoon ñu dem déglu ay musique wala di dem naan dañuy jaay ci TikTok bi, te pourtant dagan na, waaye yooyu yëpp fekkuñu ci.
Wallahi lazim. Wallahi. Wallahi, te ngeen toog fii nii, des fois ñu leen di saaga, te ngeen nekk ay papay jàmbur, ay kilifa jàmbur. Des fois nit dugg fii nii daggal leen saaga, saaga yu ñaaw, te képp képp ku ñu wax lu ñaaw dalay metti, mais doo leen réagir dara, ndax la di ngeen ànd ak Yàlla ak yonent bi.
Wallahi. Ndeysaan.
Képp ku ànd ak Yàlla ak yonent bi nag, wallahi lazimi, ñoo dañ leen di jàppe ay jaahil rek, ñu ñaanal leen Yàlla.
Ndeysaan, ñàkk xam rek.
Mbokk man ci tarixa laa nekkoon, waaye wallahi yéen seen live musuma gis ku ci saaga, muy yéen ba ci Cheikh Alpha mbokk ak lu sunna, musuma gis ku live ba saaga.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñeneen ñi ñooy dugg di leen daggal façon saaga lu ne, te boo leen jàkkaarloo woon ak ñoom, wallahi duñ leen saaga. Mais ñu nekk seen ginnaaw clavier, nit toog di wax Yàlla nee na, yonantu nee na, nga yéeg di ko saaga, te wallahi musoo leen réagir, ngeen continuer di maintien di xeex ba tey ngir jéene jëm kanam. Wallahi di ngeen am ndam.
Dëgg la, macha Allah, am na solo.
Di ngeen am ndam, am nañ contentement. Waaw, ma may yeneen mbokk ñi, yeneen mbokk yi ñu yéeg. Ñoo ngi am contentement, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñi may déglu yëpp. Mbokk yi, ngir Yàlla nañu yeew, ñu dem topp Alquran ak sunna, ndax ba meel Wallahi loo fa jëful doo ko fa fekk.
Wallahi. Ndeysaan, macha Allah.
Yowmul qiyaam loo fa liggéeyul doo ko fa fekk. Wallahi lazimi, mbokk yi, am na ñoo xamante ne dañ leen di utiliser, di leen nax. Ngir Yàlla, yéen mbokk yi may déglu, yeewu leen ngeen topp Yàlla ak yonentam. Gis nga ñii di laayef, wallahi ku ma fayoon ay millions, kii daaru sunna bi, munuma laa wax turam nu mu tudd, munuma laa wax kan mooy papa wala yaayam, parce que xamul luñ ma ko. Alpha Ba xaw ma kuy yaayam, Omar Sall docteur, buñ ma fayoon ay milliards xaw ma seen yaay wala seen papa, xamuluñ ma. Xam lan lañ ma xamal? Yàlla ak yonent bi. Ku la xamal Yàlla ak yonent bi nag, toog fii chaque jour di nekk ci temps mi def ko ci diine Yàlla ji, wallahi leneen encourage ko, ñaanal ko moo war, mais pas am ñoo xam ne ñuy yéeg di saaga wala di commentaire di saaga, ñàkk a xam rek. Waaye ñu ngi leen di ñaanal ñi nga xamante ne xamuñu ñuy saaga, xam nga, yal na Yàlla wëlbati seen xel, parce que man ci ñi leen gënoon noonoo ci laa bokkoon, mais tey alhamdulilah xam naa ne yéen a ma yéene lu baax, parce que yéene waxal Yàlla yonent bi. Kon nag maa ngi bàyyi yéen mbokk yéeg, yal na Yàlla defal leen jàmm. Wasalaamaaleykum. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axsanta wa akmalt. Ah, yow de sa bëgg yonent moom leer na, soppee nabi la def. Yow moom sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer na, mi ngoog, ndax wax yi nga fi wax yépp wax yu dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mi ngoog. Waaye nag la moo tax ñun duñu delloo saaga mooy li Yàlla di wax rek: kadalika kuntum min qabl fa manna allahu alaykum. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nii ngeen meloon, nii nga meloon, comme ñoom ñii ni ñu meloon, Yàlla baaxee leen. Gisoo, kon sunna xéewalu Yàlla subhaanahu wa taala la, xéewal boo xamante ne day ànd ak farlu doomu aadama. Boo farloo rek, Yàlla teg la ci yoon. Yàlla subhaanahu wa taala nee na: inna Allaha laa yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na man duma sopp ay nit lu dul ne ñoom ñoo soppi seen bopp. Yàlla amul benn intention pour réeral benn jaam.
Yàlla nee na wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid. Beneen bi tam wala yarda li ibadihi l kufr. Yàlla nee na man gërëmuma sama jaam weddi ma, bëgguma loolu. Yàlla li mu bëgg mooy jaam boo xamante ni da koy sant, da koy jaamu, da koy gëm. Loolu la bëgg. Moo tax boo ci góorgóorloo Yàlla jàppale la. Moo tax Yàlla di wax naan in tansurullah yansurukum. Boo leen jàppalee Yàlla taxaw ci diine gi, Yàlla nee na mu jàppale leen. Wa yusabbit aqdaamakum, mu dëgëral seeni ndëggu, seeni ndëggu, saxal leen ci lislaam, wan leen lu baax, ngeen di jëf lu baax. Mi ngo barakallahu fikum. Xam naa ñu jël beneen mbokk. Xam naa mbokk saxal sunna ba léegi jëlaguma ci kenn. Xaaral ma ñëw ma jël mbokk yi def demande ci beneen compte saxal sunna bi, ndax maa ngi jël waa daaru sunna rek. Bismillah, salaamaaleykum. Ah non, kooku tëb na. Xaaral ma jël mbokk saxal sunna xool. Bismillah, salaamaaleykum. Ah, waa saxal sunna moom yëkkati naa leen mais ñëwuñu de. Te ma delluwaat daaru sunna. Bismillah, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Si bi siyaar na la.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Yaa ngi am jàmm ju bare bari.
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah, yal na jàmm gën a yokk.
Amin amin, yokkal kàddu gi.
Yal na jàmm ji gën a yokk.
Amin amin amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Alhamdulilah, lan mooy thème bi?
Thème bi de dañ doon wax ci ñi nga xamante dañoo jàppee l'islam affaire xeet, di boddi konte ci wàllum der, ñàkk a gëm l'islam ndax nee nañ diine naar la yu demee noonu. Yooyu lañ doon waxtaan.
Ñooñu ñan la?
Am na ñoo xamante ne ay kimit lañ leen di wax, kimitisme, kimit yi nga xamante ne ñoom am na ci ñoo xamante dañoo gëm Cheikh Anta Diop, am ñoo xamante ni ñoom ay ceddo lañ, gëmuñu lislaam, gëmuñu beneen diine bu dul ceddo, et cetera. Ba ma ne dugg na sax ci tarixa yi.
Léegi ban tarixa ñoo gëmut lislaam wala ñoo soxal sunna?
Comme lu mel ni tarixa Laayeen, ñoom le fait que ñu woote woo ak yonent, boo leen waxee dañ naan yéen da ngeen a xeeb der bu ñuul.
Mais Laayeen ci sunna la ñuy dox di.
Ñoom doxuñu sunna de. Sunna moom mooy nga gëm ne beneen yonent amul ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Léegi ñoom fonk islam yi juróom yëpp ñoom ñoo ngi koy def.
Déedéet, benn bi dañ ko màbbal, mooy shahadatu anna Muhammad Rasulullah, mooy seede ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy mujjanteelu
Déedéet, ñoom shahadatu anna Muhammad Rasulullah lañ wax de, waxuñu shahadatu anna mu an bàyyi laa de.
Déedéet, mais ñoom dañoo waxaat ne ka weexoon démb moom moo ñëwaat ñuul tey.
Ñoom ci sunna lañ dox, mais yéen perke yéen ngeen bëgg.
Non, doxuñu ci sunna, loolu du sunna, loolu du sunna.
Loolu bokk ci sunna.
Yonent bi sallallahu Baadi.
Taxawal fonk juróom bokk ci sunna.
Déedéet, yonent bi dafa ne laa nabiya baadi, yonent du am sama ginnaaw. Beneen bi tamit Yàlla wax ne
ñoom xam nañ ne yonente amul, ñoom xam nañ ne yonente amul ginnaaw yonente bi.
Mais yonent bi waxul ne dina ñëwaat, yonent bi waxul ne dina ñëwaat mujjanteelu jamono nekk bàyyi laay Sénégal, Yàlla waxu ko tamit.
Mais Yàlla loolu Yàlla waxu ko ci alxuraan, mais ñoom te ñoom loolu.
Wax ko ci alxuraan kay. Léegi lu nekkul ci alxuraan ñun luñ ciy gëm? Jullit ñi lan lañu war a gëm? Li nekk ci alxuraan.
Ñoom gëm nañ nekk ci alxuraan bi.
Non, man lii laa lay wax, li ñu wax ne bàyyi laay mooy yonent bi, moom moo weexoon démb ñëw ñuulaat.
Ñoom la attention, déglu ma, laayeen ni ñoom bu ñu julli alxuraan lañ tari de.
Ba pare ñu ne moom mooy Non, man waxuma ne alxuraan la ñuy tare, déggoo li ma wax. Man fi may wax ba léegi déggoo
Léegi lu tax nga bëgg leen a génn ci diine quoi?
Ma ne Ma ne
Waaw.
Ñoom dañoo gëm beneen yonent ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def mësul wax ne dina ñëwaat fii, dekkiwaat, nekkaat beneen nit.
Loolu ban yonente la?
Ba pare ñu ne moom doomam moom mooy Isa, yonent Yàlla Isa.
Waaw, mooy
4 minutes rek ñu leen daal.
Ban yonente ma wàccaat foofu?
Wala yow déggoo li ma la wax?
Dégg naa li nga wax la, nee nañ ñoom dañoo amaat beneen yonente quoi.
Ñoom nee nañ, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la woon wala nekkul woon yonent?
Day fay boy.
Léegi boo waxee ne moom moo ñëwaat nekkaat kii, kon cela veut dire nekkul yonent.
Ñoom bu nee mooy ñëwaat comme ça ci ay jukka quoi.
Non, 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 waxuñu ci jikko, ñoom waxuñu ci jikko. Sëriñ bi boo xamul loolu rek bu ci dugg.
Ah, man loolu laa yaakaar, dama yaakaar ne ci jukka moo tax ñu wax loolu quoi.
Non, non, ñoom waxuñu loolu.
Mais beneen yonente
Li may wax nii, dama nga gëstu li ma lay wax. Day ñëw yéeg, xamoo ci li ñuy wax nga bëgg cee wax. Bismillah, salaamaaleykum. Ñu déglu mbokk bi saxal sunna. Daa mel ni am na ku ci yéeg. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Naam, bismillah, faddal. Xam naa bu mënee yokk kàddu gi rek.
Ma ne am na solo, am na solo. Am na solo.
Waaw, jazakumullah xeyran, yàlla na Yàlla fay la yow.
Amin, amin wa iyaak, am na solo. Sànq yaa ngi doon wax si al wala wal bara. Mais balaa al wala wal bara bi, dafa am.
Dafa am. Dafa am.
Yaa ngi dégg wala?
Daa daggoon, mais maa ngi dégg léegi. Bismillah.
Waaw, non, dafa amoon benn vidéo bi ma gisoon, dafa su ma juumul daaw la. Nga defoon benn vidéo kii, teg benn audio Omar Diallo muy wax si al Cheikh al Allaama Muhammad ibn Hadi al Madkhali. Mu ne dina indi preuve yi. Léegi may laajte ndax indi na preuve yi wala, parce que boobu ba léegi man maay xaar.
Waaw, li ngay wax noonu de, fàtte naa bi dapt lan la.
Ah.
Ma ne li ngay wax noonu.
Waaw.
Bi dapt fàtte naa lan la ndax.
Ah, fa non da, parce que dafa.
Xam nga boobu léegi dafa xaw a yàgg tamit. Maa ngi fàttaleeku li ngay wax, mais preuve bi ngay laaj noonu. Laa xam
Waaw, maa ngi waaw, mooy bàyyil ma fàttali la.
Lan la?
Dafa wax ni Muhammad ibn Hadi al Madkhali dañ ko tafsiq.
Ah. Moom
Dañ ko tafsiq.
Ah, loolu la waxoon. Man maa wax ne loolu la waxoon wala?
Non, moom dafa def vidéo di wax ni Muhammad ibn Hadi al Madkhali dañ ko tafsiq.
Léegi man ma wax ci lan?
Non, ay mbokk génn ne ko loolu fal la ko teg.
Waaw.
Après mu def audio, yow nga teg audio bi ci sa compte, di wax ni.
Audio bi lan la wax?
Muy moom muy wax ni dina indi preuve yi que dafa jàpp, dina indi preuve yi incha Allah.
Ah ok, loolu la waxoon Oustaz Omar Diallo. Pourtant démb rek moom la ñu invité fii léegi. Léegi xam nga nu ñuy def. Su fekkee ne lii nii moom moo ko waxoon, sama PV incha Allah, soo ma envoyé mbir yi naka la demee lépp, man dinaa ko waxaat, fàttali ko, ndax démb rek moom laa invité woon ci live bi fii, live mais defee fii laa ko defee Daaru Sunna. Amul benn problème, man moom ma laaj ko loolu du dara, waaw. Mais li ngay wax ni moom vraiment maa ngi bàyyi xel ne lu mel noonu duggoon naa ci mi ngoog.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Léegi moo waxaat ci al wala wal bara bi, al wala wal bara sax naa yaay wax am lu am solo si al wala wal bara. Tey jii nii loolu dafa bokk si manhaju salaf. Muy ni al wala wal bara. Mu ñëw si alquran, mu ñëw tamit si sunna. Saxaaba yi jàngal ñu tamit al wala wal bara. Tey jii nii dama gis benn vidéo docteur Mouhammad Ahmad Lo mu wax ni Serigne Touba si sunna la nekkoon. Ndax léegi loolu noonu al wala la wala dafa bokk si al wala wal bara, waaw wala déet?
Non, man nag mënuma àtte jëfam boobu noonu, mais man wi ma man jàpp ma ne sëriñ bi ci alxuraan ak sunna la nekkoon man.
Donc docteur Mouhammad Ahmad Lo donc juum na si loolu noonu ndaxte.
Man damaa jàpp Loolu defoon naa ci ay waxtaan, man defoon naa ci sama point de vue,
al wala wal bara.
Non, parce que man vidéo bi moom dama gis vidéo, ma ne non, si ay suufi laa gis ñuy wax, ma ne non, loolu moom mënul nekk, docteur Mouhamed Ahmad Lo mënul wax loolu.
Waaw.
Après ci laa gisee benn vidéo exactement mu wax loolu noonu. Léegi sànq ngay tudd al wala wal bara ci suufi yi, ci nit ñi, ci nitu sunna nu mu waree am al wala wal bara. Léegi ci laa fàttalikoo nag ndax loolu noonu ndax dafa war a dugg ci al wala wal bara, parce que xam nañ ni ku mu wax si kooku noonu sunna la bokk. Loolu noonu sanaa la déjà, sanaa la mooy Tagg ruusu ahlul bidaa, nga ne kooku noonu ci sunna la nekkoon, te xam nañ ni Serigne Touba Ash'ari la woon, te
Tagg la. suufi la. Ah, man de li nga jàpp ni loolu laa jàpp, mooy que ne moom nekkul woon ci sunna, loolu laa jàpp.
Non.
Li mooy sama mawqif. Li mooy sama mawqif.
Voilà, léegi nag docteur Ahmad Lo, te tamit dama gis tamit ay mbokk di ko di layal loolu noonu, di layal loolu noonu, di layal.
Loolu xam nga mbokk yu nekk, ku nekk am na ñoo xamante ne ku nekk lu nekk ñu ngi koy layal. Exemple, Cheikh Rabia rahimahullah, moom waxoon na fi ne kenn du jaayanteeg nguur goo xamante ne àtteewoowul sharia.
Cheikh Rabi moo wax loolu?
Moo ko waxoon.
Mën nga ma indil fan la ko wax?
Li may wax nii yoruma ko, mais li ma lay wax day leer, mooy que ne.
Non.
Xaaral, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëm ne dañuy def mubaaya ak koo xamante ni maadaama jullit la rek, ñoom ñoo woowoon Cheikh Rabia jamonoy kaset ne ko ndax dinañ jaayanteeg, dañ ko wax ne ko ñun ay doomu Sénégal lañu. Mu ne leen ay na Cheikh Lo. Ñoom ñu tàmbalee wax, xam nga bëgguma waxal leen loo xamante ni du dëgg, mais ci biir wax ji ñoom wax nañu ne ñun de doomu Sénégal lañu, ndax mën nañoo jaayanteeg suñu njiit. Mu ne leen kooku ci lan lay àtte woo? Mun ñoom ñu ne ko ci démocratie, waaye day julli, terewuñu tamit ñu julli, kaza wa kaza. Léegi mu ne leen maa fiihi bay'a. Li may wax nii, ñoom en personne ñu denc cassette bi ba benn moment benn mbokk bu génn ci ñoom génne cassette boobu. Li may wax nii lu siiw la, ku nekk ku xam taarix ci mbir yooyu yi fi xewoon di nga xam lii may wax nii.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Léegi xaaral, xaaral, xaaral foofu. Léegi am ci ñoom ñoo xamante ni dañu wax ne Cheikh Rabia basar la, nit la, nit la, day juum. Ba ñu dégg wax jooju noonu, loolu laay wax tam ci docteur Ahmad Lo ne basar la, nit la, day juum.
Waaw, non, docteur Ahmad Lo kay nit la, day juum. Cheikh Rabi nit la, day juum.
Naam.
Léegi kenn du topp docteur Ahmad Lo si kenn du topp Cheikh Rabi si njuumte.
Léegi
Loolu moom amul kenn wuute aussi.
Léegi li ma waxoon noonu, yow yaa ngi koy fàttaleeku wala xam nga ko wala xamoo ko? Lii ma wax nii, ndax dafa mel ni da nga ne ma ndax yor nga wax ji, ndax fàttaleeku nga ko wala yëgoon nga ko wala?
Non, man kay si yow laa déggee loolu kay, loolu si yow.
Mais li ma wax noonu nag, li ma wax nii, li ma wax nii, li ma wax nii.
Moo tax may laajte preuve. May laajte ne fan la ko wax.
Li ma wax nii, mën naa la tuddal ay tur ñoo xamante ni ñooñu boo leen laajee, su fekkee ne te jàpp naa ne am naa rafet njort que ne ragal nañu Yàlla, du ñu nëbb dëgg.
Non, loolu du problème bi.
Dinañ seede loolu.
Problème bi, non, man xam naa sa istidlaal. Li nga bëggoon wax mooy ni Cheikh Rabi dafay juum, docteur Ahmed Lo dafay juum.
Naam.
Loolu moom dañ see dëppoo, loolu moom dañ see dëppoo moom. Docteur Ahmed Lo dafay juum, Cheikh Rabi, Cheikh Al Fawzan, ci ak ku mu mën di doon dañuy juum. Mais problème bi mooy nag tey jii nii bu ñu jëmee ba nañ ko waxatee, Mouhamed Ib comme nañ ko waxee, docteur Mouhamed Ahmed Lo nekkul Serigne Touba kese la tagg.
Si bu dee tagg kese, nekkul Sëriñ, nekkul Sëñ Touba kese la tagg.
Waa léegi.
Mën naa la
léegi xaaral ma wax la, wuy ma, ma ne axil karim, ma ne waxtaan bi nekkul woon pour indi ay axtaawu docteur Ahmad Lo wala axtaawu Cheikh Albani wala non, dama lay wax non, xaar, daa am lu ma lay expliquer lu am solo lu ma lay expliquer. Ma ne daa am lu ma lay expliquer, boo ma dégloo rek di nga xam man sama mawqif. Man ma ne non, xaaral, daa am lu ma lay wax, daa am lu da xaaral ma wax la. Waa déglu ma wax la, waa déglu ma wax la, foofu laay ñëw ci alwala wal bara. Ma ne ci alwala wal bara, exemple dama ñëwoon foofu noonu wax te man li ma gëm moom mooy wax naa la ne la mooy que ne man duma muwaala ak koo xamante ni nitu bidaa nga. Léegi nag keneen def ko, ah, man bu ma ko gisee damay wax ne loolu du yoon. Comprendre nga? Cheikh Rabi bu ko defee damay wax ne du yoon, waaye du tax nag ma génne kenn ci sunna ci loolu. Comprendre nga? Comme ni ko ñenn ñi di defee, jàpp ne sax kii nii léegi ixwaani la wala nangam wala nangam, borom xam-xam juum nga génne ko ci sunna wala yu demee noonu, loolu duma ko def. Loolay mbir mi, mais dinaa jàpp ne yow mii li nga def fii njuumte la.
Waaw, am na solo. Mais man dama bëggoon nag si ay, parce que ay leeral rek laa doon kii.
Non, man nag damay wax sama dëgg. Xola loolu moom vraiment man nit ñi yàgg nañ cee xam sama mawqif, sama position. Léegi daal mën nañ jàll ci leneen. Mi ngoog, bismillah.
Naam. Léegi tamit boo ma ko permettre rek, tey jii nii gis nañ ni Sénégal tamit tey jii si temps yi nii am na nañ ko waxatee, am na du ma ne yëngu-yëngu sax, mais nañ ko waxatee, dama gis ni tamit oustaz yu bëri tamit dañ koy waxatee, dañuy dugg si loo xamante ne dafay wàcc manhaju salaf. Mooy lan? Tey jii nii di jàpp, nañ koy waxatee, di jàpp nguur gi, di ko comme oustaz yu bëri ñu ngi koy defee si TikTok bi. En plus ay jeunes oustaz yoo xamante ne du ma ne jeune oustaz sax, mais dañuy jàpp nguur gi di leen ŋàññi, di wax ni lu ñuy def nii du yoon, alors que tey jii nii loolu dafay wàcc sunna. Ma bëggoon tamit xam ndax loolu noonu tamit lan moo nekk ci indi tamit ay leeral tey jii nii ñu indi si, nga indi tamit sa xalaat ci loolu noonu.
Man yàggul dara def naa benn live di wane ne politique bi, mbokk yi, nañ ci génn, nañ ko ba. Kuy wax loolu nag, defe naa doo wax sax ci diw nii wala di def xuruj alal xukkaam ak yu demee noonu, loolu doo ko def. Man dama gëmul politique bii nii moo mën a defar Sénégal, gëwuma loolu. Te tamit benn yoon sama dund wax naa ko fii laa mës a voté te dootuma voté te incha allahu taala bi iznillah. Wax naa tamit ci live boobu noonu la nga xamante ni lan la boroom xam-xam wax ci voté ak naka noonu tamit ci ko attewoo koo xamante ni lu dul lislaam, ndax war nañ ko voteel ak lan lañ ci maye ak yu demee noonu. Mais daal ci gàttal moom, képp koo xamante ni da ngay wax di ŋàññi njiitu réew tamit, waxoon naa ci kaw minbar ak yu demee noonu, loolu ne bokkul ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko tere, daf ñu ko tere. Lim ñu digal mooy ñu leen di nasiixa suñu wéeteeg ñoom. Mi ngo suñu déggee baax na, bu ñu déggul ñu xam ne ñun dégagé nañ suñu responsabilité. Lii moom mooy sama position. Mi ngo fii ko.
En parlant tamit de vote tamit nañuy kii mooy ni docteur Mohamed Ahmed Lo dafa daganal vote. Loolu tamit.
Waaw, mais non, mais loolu dafa def ijtihaad moom. Am na man pour man am na xiima boobu de, am na daraja boobu de pour def ijtihaad, waaw.
Ijtihaad ci vote quoi.
Ci vote.
Mu ne vote ni vote dafa dagan.
Waaw, moom loolu mawqifam la. Man, mais man moom sama mawqif wax naa la ko, mais man du ma voté incha allah.
Loolu masala ijtihaadiya.
Moom moo ci ijtihaad loolu, jàpp ne xëy na peut-être mi nga, mais man aw ma xam-xam pour mën koo génne ci Position boobu, mais man maa ngi des sama position man.
D'accord, am na solo, am na solo.
Barakallahu fiikum.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, maa ngi lay jaajëfal. Yal na Yàlla fay la.
Amiin aleykum, amiin.
Gindi ñu, gindi la, gindi leen ñun ñëpp, gindi ñu ñun ñëpp.
Amiin, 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 amiin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi jéggalu mbokk yi, xam naa ñu jël beneen mbokk. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, waa ji lu muy seetaan ni wala lu muy déglu? Kon mbokk yi, xam naa kon est-ce que duñu yëkkati jotaay bi? Suñuy yëkkati jotaay bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Daa mel ne yëkkati naa leen, mais kon mbokk yi, xam naa ñu ngi yëkkati jotaay bi. Daa mel ne mbokk yi yéeguñu de, mais nag am na mbokk yi tapoté di bëgg live bi ñu continuer, mais dama gis ne dama xaw a sonn ci toogaay bi, mi ngoog, xaw a sonn ci toogaay bi. Bismillah, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mais mbokk yi, tey ñoo tapoté live bi parce que mbokk yi maa ngi leen di yéegal, mais mënuñu fexe ba yéeg. Xaw ma dañoo restreindre live bi, xaw ma nu mu demee noonu. Waaw, bismillah, Ousmane. Ousmane Fadal.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu delloo ziar.
Yaa xam naa man moom damaa yéex a kii tombé ci kii bi quoi, live bi voilà. Loolu la bon, déglu ma ci lu bëri quoi.
Dëgg la sax.
Voilà, di la gën a ñaax rek te gën a ñaan Yàlla subhanahu wa taala gën leen dëgëral rek, incha Allah jàppale leen bu baax.
Amiin.
Di waxaat mbokk yi rek, nañ gën a góorgóorlu, surtout mbokk bi wàcc sànq moom laa jot a tombé muy doon wax. Bon, ñun ñëpp ay jullit lañu. Bon, Ahmed Lo, keneen ak keneen, ñoom ñëpp ay cheikh lañu. Bu fekkente ne am na wax boo xamante ne njuumte la, te dèjà yow wax nga ko ak ñu mel ni yow, ñu bëri sax wax boobu ñu bëri ànduñu ak moom ci loolu, mais taxul mu indi leneen, moom tamit bañu ko. Xam nga loolu mooy ahlu sunna wal jamaa, loolu mooy seen taxawaay. Mais bul jàpp wax boo xamante ne ça fait longtemps passé na, yow nga ñëwaat di sulli yooyu, amul benn important, parce que nekkul na moo xamante ne moom foofu dafa ci ñëwaat di ci dëgëral ne wala lii la da koy kii. Moom en plus tamit tàggu ko, nekkul tàgg, da ko wax rek ne moom gëm na ci alxuraan ak sunna la nekkoon, mais ñu bëri kii nañ ko ci loolu. Voilà, donc yu passé yooyu nañu bàyyi yooyu te mbokk yi delluwaat seen xel, xamante ni ñu ñëpp ay jullit lañu. Voilà, ay daganal woote ak ñàkk a daganal woote yooyu, ku nekk am na ci sa kii, boroom xam-xam la, gis-gisam kii na ci, wax na ci, macha Allah. Bu dee moom tamit boroom xam-xam la comme moom tamit na def moo fi kiyam rek ci lu mu kii mu jeex tak. Après fu ñu d'accord ñu ñëpp ànd foofu dem. Mais lii def naa amul benn muskila bu mu indi entre Ahlu sunna yi, problème boobu moo amu foofu. Voilà, parce que dañuy corrigente di kiyante te du indi benn muskila. Xam nga ñi indi muskila yi kay ñu ngi foofu, ñoo xamante ne ñoom ñu taxaw ne seen sëriñ wala seen borom xam-xam bi njuumte la am. Loolu mooy ngandum problème. Parce que dégg naa sax même sànq kooku nga doon wax ci bo la nabi abaane mooy kii, xam nga lan lañ ko waxee, tariqa kii boobu ne ay yon ñoom seen kii bi yonente la, xam nga, te yonente ne kenn beneen yonente di ñëw ginnaawam. Mais mënuñoo fexe yu mel noonu kay la ñu war a taxaw di ko gën a kii, ñoo xam ne dañoo taxaw ne loolu moom da mun na am, mun na kii, te teguñu ko ci alxuraan, teguñu ko ci sunna. Voilà, yu mel noonu la ngeen di taxawal seen kii bi, te di leen ñaan Yàlla dëgëral leen. Leeral yi ngeen di defal ci mbokk yi am na solo trop. Wala jullit yi sax lay wax, du mbokk ñëpp, mbokk jullit yëpp. Yal na leen Yàlla gën a dëgëral te yokk xam-xam bi tamit, ànd ak wér-gu-yaram ak incha Allah gindeeku bu baax, gën ñu dëgëral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu la ñu fàtte ñaan tamit, soxla nañ ko bu baax, surtout ñun ñu nekk togal mi moom, macha Allah, soxla nañ ko incha Allah. Jazakumullah xayr. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, axil karim. Kon ñu jël beneen mbokk. Salaamaaleykum wa rahmatullah. La hawla wala quwwata illa billah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk yi, xam naa ñuy yëkkati jotaay bi, ñu yëkkati jotaay bi. Ma xaw a sonn trop trop. Nga asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amaana bu ñu demee kër ga ñu eggali foofu waxtaan bi biiznillah. Su fekkoon ne mbokk yi yëg nañ sax, ñu bàyyi leen fi am lu ñu def.